مع الذي قفوه سقلي وحاجاتي. أسلمت نفسي لرب لا شبيه له مع الذي حبه أحصى مراماتي. أسلمت نفسي لرب لا نذير له مع الذي نعجو خير المحجات. أسلمت نفسي لرب لا معين له مع الذي دينه خير الديانات. أسلمت نفسي لرب لا ابتذال له مع الذي قد حوى خير الطريقات. أسلمت نفسي لرب لا انتهى له مع الذي قربه كبرى مهمات. أسلمت نفسي لرب جل عن ولد مع الذي مكروه سرعي وعاداتي. أسلمت نفسي لرب.
Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siraatal mustaqim. Siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu fii mu leen baaxoo nuyoo ci rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi yi xale yu jëm Touba, ci njiitul sëñ Modou Diop Thiat, ànd ak sunu technicien bu baax bi sëñ Fallou Fall ak mboolem waa kër gi. Ñu leen di nuyoo ñëpp, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi nag Cheikh Mahamadul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ak wér gu yaram ba yéene yeeg naal yëpp yëgg ci kanamam. Di nuyu Cheikh Amdi Modou Mbène Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall, moom tam sëñ bi yàgg koo digal mu yàgg jëfe, moom tam lépp lu mu yéene ci kër maam Cheikh Fall gi mën koo jëf. Di nuyu suñu magum kër gi di Baye Sada Dieng ak Baye Ousmane Gaye tey sur Ansir, di leen ziare bu baax a baax, ak Baye Cheikh Gueye Diallo ak mbooleem kuy déglu rajo bi rek, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar. Xam naa dañuy njëkkante waxtu wi, ndax xam naa tey ji liñ bëgg a waxtaane moom jàpp naa ne xajut ci ay weer, waxuma ak ay waxtu, lu matul ñaari waxtu xaju ci. Xanaa dañuy njëkkante, dañ ciy feeñal suñu yéene rek. Mu mel ni nag tey jii danoo am gan gu mat gan, macha Allah, muy sunu rakk, di sunu wëllëre, di sunu mbokkum taalibe mu baax, muy sëñ Modou Guèye Saliou Sow. Nga xam ne ni Sëriñ Saliou Sow daan fàttalee nit ñi sëñ Samba yi, nga xam ne boo mosaa dégg sëñ Saliou Sow sa xel dem ci sëñ Samba yi, moom mi boo ko déglu sa xel dem ci sëñ Saliou Sow. Muy xeeñtu mbooram, ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, barki sëñ Tuubaa, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ndax kat dañoo wax ne maanaam bëgg moom, maanaam bëgg, maanaam jàpp te bàyyi, lank te toog mooy maye li nga bëgg. Waaw, kon bëgg ku baax am na solo, te jëmm jooju macha Allah ku baax la, muy sëñ Saliou Sow. Kon nuy nuyu sëñ Modou bu baax, di ko dalal, di ko jégalu nag, ndax dañ koo siif, ndax loo xam ne maam wax dëgg Yàlla jotaay bi diir bu gàtt lañ ko wax, mu nangul na ko loolu, noo ngi ciy sant sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Xam naa dañ koy jox mu nuyoo rek, bu noppee après incha Allah ñu dugg ci waxtaan bu neexee Yàlla, incha Allahu taala.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin. Bismillahi arrahmani rahim. Wal hasri innal insana la fi xusrin illa allasina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Mbooloo mi ñu ngi leen nuyu lillaahi wa rasulihi ak ngir jëmmi Seexul Xaddim Si Ahmadu Bamba mi waral sunu jataay bi. Ñu ngi santaat Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci yonenteem alayhi salaatu wasalaam, lu toll li mu mbindee fi sunu borom sàkk yépp, di bàkkaat a Seexul Xaddim Si Ahmadu Bamba Xaadimu Rasul, di sant ak di siyaara ak di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkkeem sëñ Basir, al na sunu borom dolli ko yàggal, al na sunu borom dolli ko wéral ba li mu mébét liggéeyal sëriñ bi, al na sunu borom mottali lépp ci barkeb sëñ Tuubaa. Maa ngi nuyu ak di siyaara sama wayjur wi ma bokkal émission bi, di sama wëllëre, di sama xarit, di sama soppe, muy sëñ Mouhamadul Amin Sakho. Wax dëgg Yàlla di ku jot ta jotal ñeme ko koy waxee léegi bi ma agsee. Moo tax yow siifoo ma danga ko sañ ci man, boo ko soxlawaatoon suba sax incha Allah ma diisoo ñi ma war a waxtaanal ak safar dellu si. Bu ko defee ñu nuyu la, siyaar la, Nuyu ak siyaara mboolem ñi nga xamante ñoom nga àndal liggéey bi, jël nuyoo beeg siyaar bi teg ko ci loxo ngir nga nuyul ma leen. Ma delloo la kàddu gi ba mu dellu si, bismillah.
Barakallahu fiika sëriñ Modou Gueye Saliou, nuyoo bi am na solo, matale na. Am nañ mbégte yow ndax dëgg Yàlla seq ak yow jotaay bi lool. Waaw, ndax dañoo wax ne booy jëflu na nga jëfloo ko man, waaye booy wax tam na nga wax loo ko xam, te li ngay wax moom loo xam la, loo dund la.
Alhamdulilah.
Nu ci yem mbégte bu baax a baax a baax a baax. Xam naa li ñuy wax rek mooy tey ji émission bi dañ ko jagleel mbokk mu baax mu ñuy wax sëñ Ibrahima Ndiaye. Nekk ab sët ci nun, waaye doon def ko lu baax boo xam ne kuy def lu baax ku nekk ku ko wax nga bëgg.
Alhamdulilah.
Ñu koy ñaanal suñu borom kattanal ko ci barke Sëriñ Tuubaa ak darajay weeru tedd wii di safar, suñu borom defal ko ci tawfeex ak taysiir. Ñu koy sàkk ñëpp ñaanal ko, muy Ibrahima Ndiaye dëkk fii ci jumaay Sëñ Xaban. Xam naa kon dafa mel ni sëñ Saliou. Ah saa ba tey jéem ma sax sëñ Saliou sax laay wax, sëñ Saliou sax juum ma.
Alhamdulilah.
Dafa mel ni loolu wolof naan lu dafa wax lu ay day njàmbat. Waaye dafa mel ni xew-xew bi moom fi ne benn la.
Benn la, waaw.
Muy ban? Mooy tukkib sëriñ bi ci géej gi. Mu mel ni Moussa Ka mi ngi wax naan dogon konog dem gi wolof nasaraan te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Ci Yàlla.
Nee na dogon dem konog dem gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraan.
Dem niiraan.
Kon dem gi lu am solo la, macha allah. Sëñ Modou, ñu bëggoon a xam maanaam dem gi. Ndax nun danoo li nu jaaxal mooy danoo gis nit ki bu mosaa di sant day sant ca lañ ko lañ ca jëf ju ba maanaam xolam bu sedd.
Waaw.
Ci lañ daan gis ko ci sant.
Bu wér, waaw.
Waaye teg lay fitna. Sang njaboot tasaaroo ba nga naan xusóor yi xalal wal ahlu ani tafaraqat.
Ci Yàlla.
Nga dema dema dem ba dikk amoo lenn looy xalaat lu may damay wut ñu waxuma la santam, waaye moom maam lot na ci sant ba moom bëgg ñu ko sant la Yàlla.
Bëgg ñu ko sant la
Sëñ Modou, loolu daal laa bëgg ñu dugg ci buntu boobu baax ba noppi incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Mahamadou Lamine ci sa laaj bu am solo boobu. Mooy ñu waxtaane tukki sëriñ bi ci géej gi. Tukki bi damay wax nii ñu ko bëgg a waxtaane, buñ ko bëggee dégg dañ koy def muy ñaari tomb. Muy li ñuy wax sababu zahir ak li ñuy wax sababu batin. Sëñ Tuubaa ñaari sabab moo ko yóbbu ci tukki géej gi. Muy sabab bu feeñ. Sabab bu feeñ bi mooy li dox digganteem ak doomu aadama bi. Sabab bi nëbb mooy li dox digganteem ak boromam. Li nga xam ne boromam tabaaraka wa taala moo ko dogal jaarale ko foofu, ak li nga xam da koo jaarale ci loxol doomu aadama. Mooy loxol nasaraan bii ñuy tudd. Boo xoolee nattu yàgg na ci dunduk doomu aadama bi. Sun borom tabaaraka wa taala mi ngi wax ci alxuraan alif lam mim ahasiba nnaasu an yutraku ay yaqulu amanna wa hum laa yuftanoon. Wala xad fatana lasina min qablihim fala yahlamanna allahu lasina sadaqu wala yahlamanna alkaasibin. Sunu borom tabaaraka wa taala wax ci alxuraan ni ndax nit ñi dañoo njortu ni dañuy wax ni gëm naa Yàlla ca duñ leen fitnaal. Man Yàlla ma fitnaaloon gaa yi leen jiitu ba xam ñi wax ni gëm nañ Yàlla ca muy dëgg ak ñi nga xam ne dañoo wax ne gëm nañ Yàlla ci la ñuy wax dug dëgg. Sunu borom xamal sëriñ bi ne ko faaw ma jaarale la foofu natt yi ma natt gaa yi faaw ma musal la ci ba xam yaay kan, ba xam muñ kan nga, ba xam ab sant kan nga, ba xam da ngay xarab, ba xam bu méttee di nga daw wala doo daw. Kon loolu benn cause la ci li waral ñu war a waxtaane tukki bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne sunu borom tabaaraka wa taala bu bëggee ab jaam da koy gàll ay natt. Sëñ Moussa Ka mi ngi wax ne te Yàlla kat xarit ba lay musibaal ngir dara jàll ko mbaati muy komi baal la Yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf natt lañ koy xayma te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yaram ba aw ca tànki mbër ya. Lan nablu woon nakum li saabirina ahasiba naasu li kaasibina moom lañ waxoon yónneen ya ak labdaale ak xutbu yaag wëliyu yaag lawtaat ya waxaala xutbu lawli yàlla mbakkiyu radiyallahu anhu wal makkiyu. Suñ borom tabaaraka wa taala dana nattu jaam bi gàllu ko ay nattoo ko méttit ca mooy jaam bi mu gën a bëgg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ana li ko suñu borom teg ci natt. Booy jàng tiiri Cheikh Sidi Hadji Malick Sy bi xilaaf sang bi mi ngi wax naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba Taïf ànd ak Sayd ibn Harisa dóor nañ ko fa ay xeer ba tànkum ndeyjoor bi deret ji day sotti ba riixoo dàll wi ba dootoo xàmmee dàll wi ban couleur la amee. Suñu borom tabaaraka wa taala da xam moom la gën a bëgg ci mbindeef yi mu gàll ko ay nattoog méttit. Ànd nag Seydina Abubakar Siddiq génn Makka ànd ak ñeneen ci saxaaba yi génn Makka dem ci yeneen barab ngir làqartu. Kon loolu aw méttit la. Sunu borom tabaaraka wa taala moo doon nattu xolam ba xam bu méttee yonente bi dana daw wala du daw. Bi mu demee ba xam ni kii santkat la ci muñkat la, sunu borom dolli koy garat xamal ko nag ne ko kenn sañu tulaa lor. Moo tax sunu borom buy nattu jaam bi day xool ak ngëma fa mu toll. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax ci téere Masaalikul Jinaan bi, wa yabtali rajulu rabbahu ala hasabi diinihi ala ma nuqila fa in yakun salban yusaddidul bala bil hasi wala ala ma yujtala. Sëñ Tuubaa nee na suñu borom buy nattu jaam bi day xool fa ngëmam toll, na ak ngëmam Yàlla toll mu teg ko natt bu ñu toll. Xam nga doo fekk yaxar yàpp moo xamante ni amul doole nga bëgg koo teg nattu yonent. Koy tegum nattu dangay xool fa ak ngëmam toll, xool koo xamante ni muñkat la, xool koo xamante ni jaamukatub Yàlla la tabaaraka wa taala nga teg ko natt bu metti.
Waaye koo xamante ne ay rakkaam bëriwul. Ak naa waxuma la ak dinaa fi la farataam yi du ko matal. Nga bëgg koo teg natt boo xamante ne yonente la nga koy teg. Kooku boo ko tegee day saalit boole ko weddi Yàlla. Ndax bu boobaa day considéré boppam ku suñ borom tabaraka wa taala bañ, ku suñ borom bëgg a fitnaal. Moo tax Sëñ Tuubaa suñ borom xamal ko nag ni ko mën a ñàkk a tegu natt yi. Yonent bi sallam nee na inna asada naasi balaa an al anbiyaaw fal awliyaaw sumal amsalu fal amsal. Nee na ñi gën a tar natt ci doomu aadama mooy yonente yi. Yonente yi gis nga lii ñu am laata na koo am suñu borom gàll na leen natt yu làmmiñ mënta tudd. Xoolal yonent Yàlla Ayoba. Seetal ma yonent ba ñu naa Ayoba sax yaaka daa xëccoo di wat ni ko baa te tiiwu koo sant di wax alhamdu, moo tax ba Yàlla naa ko niimal hamdu. Yonent Yàlla Ayoba, sëñ Moussa Ka ne sax yi ñoo ko daan wate fi yóbbu ko ba barab sàngam. Lekk yaram wépp ba xol ba képp des. Nga xam ne sax yi ba mu demee bay laal xol bi, suñu borom dañuy attention, bul laal xol bi, ndax xol bi ci la may fàttali ko, ca ci la may sant. Kon kooku ci ab yonente la woon. Xoolal yonente Yàlla Yuusuf. Jigéen a tax Yuusufa dem ci jëng, dem kaso, am cay at te mus la jëng. Ñu tëj ko ci kaso nangami at. Fa labisa fi sijni bid'a siniina la Alxuraan wax. Ñoom ñëpp ay yonente lan. Mën nañ ci andi lu bare bare. Xoolal yonente Yàlla Yanqooba, ñaata at la gumba?
Di palam tuddee.
Waaw, te teewu ko sa yonent Yanqooba. Seetal ma yonent ba ñu naan Yanqooba, gumba na ay at di palam tunee ba. Dadaa simbo rangoñ gannaaw ba Yuusufa sanko ba fu mu jekki saxo yaa asafa. Soo xalamee Yuusufa ak mbokkam yi, dellu xalam kasom ba ak tuumaam yi. Kon kooku ab yonente la. Ña ma tuddaat ay yonente la. Nga xool ku ci nekk natt bi la suñu borom tabaraka wa taala teg. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam, sëñ Moussa Ka nee na dugal nañ ko ci teen. Nangami fan yonente bi am na ko ci biirub teen. Mbooloo mépp wër ko, ñenn ña naa dafa dof, ñenn ña naa dafa tàggoog sagoom. Natt yooyu yëpp suñu borom dafa am lu mu jubloon ci gàll leen natt yooyu. Moo tax Sëñ Tuubaa mënta ñàkk a tegu am natt. Beneen bi it Alxuraan wax na ci téeram bi ni: wa man yuhaajir fi sabilillahi yajid fil ardi muraaxaman kasiran wa saha wa man yaxruj min bayti muhaajiran ilallahi wa rasulihi ila axirihi. Nee na képp koo xamante ni dangaa gàddaay jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, sun borom dana la waajal réexluwaay, féexluwaay bu baax. Bu fekkee da nga nekk ci biir mbokk ñu di la bunduxatal, di la mettital, suufu si Yàlla si yaatu na. Loolu bokk na ci beneen cause boo xamante ne tax na Sëñ Tuubaa dem ci tukkib géej gi. Moom mu bindal boppam ne haajartu min duuriya wal bunyaani li xidmatil muxtaari lil jinaani. Gàddaay naa samay kër, war naa gannaaw samay mbokk yëpp ngir liggéey li yonent Yàlla Muxtaar, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba may tàbbi biir aljanna. Yooyu yëpp it bu ci nekk sabab la boo xamante ne mën nañoo tudd waxtaane genn wàllu waxtu yi ci tomb yi ma tudd léegi. Imaamu Saafi wax na ci téeram bu am solo bi, nee na taxarrab anil awtaani fii talabil xula fa saafir fa fil asfaari xamsu fawaid. Saafi nee na nga tukki, na nga tumburanke dugg ci àll bi. Nee ndax tumburanke dugg ci àll bi juróomi njariñ mi ngi ci. Tafriju hammin waktisaabu masiya. Nee na wuññiku njàqare mi ngi ci. Sàkku dund gu lew mi ngi ci. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tuddaalewu ko, boo limee ca téere ba da nga koo fekk. Kenn ci naari gànnaar yi ku doon way Sëñ Tuubaa ci téere boobu dafa wax ni fa kam xurbatin aalat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila rahati safari. Nee na baraana tukki boo xamante ni ci la borom amee wuññiku njàqare. Sëñ Tuubaa tukki bii ci la ñu amee wuññiku njàqare. Bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu tekkoon billaahi ñëpp dem niiraanu. Moo tax mu ne fa kam xurbatin aalat li tafriji kurbatin wa kam safarin adda ila rahati safari. Baraana tumburanke goo xamante ni borom ba mu gàlloo tumburanke googu, ba tumburanke gi jeexee ci la wuññiku njàqare. Dal di joxe exemple. Abuna xalilullahi naala bi hijrihi li awtaani maa naala nasran ala nasri. Seydina Ibrahim, xam ngeen ni coono yi mu jànkonteel, méttit yi mu daj, duñ ci dugg ndax dañuy bañ waxtu wi dam nu. Xam ngeen nee na loolu bi ko suñu borom gàllee, mu dal di bàyyi ko ci dëkk dem ci beneen dëkk, mel na ku daw. Ba coono yooyu jeexee ci la ko suñu borom defal ndimbal ci kaw ndimbal. Wa Muusa kalimullahi naajaahu rabbahu waqad na basal awtaana min siddati sahri. Yonent Yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam, xam ngeen ne bi mu am lanteeg Firawna ba solo dàllam génn dëkk ba dem Madiyaana, nekk yonent Yàlla Suhaybu di ko sàmmal nangami at yam ko sàmmal. Alxuraan nee na 8 at wala 10 at. Fa in atmamta hasran fa min indik, Alxuraan ko wax. Nee na ba loolu matee ba muy ñibbisi, xam nga may na ko doomam. Mu ànd ak njabootam dellusiwaat. Loolu Muusa mi ngi ko amee ci kaw tukki. Dal di waxasa habibullahi taha nabiyuna yow taani xad naa la nasran ala nasri. Sunu sang ba ni njool Màkka alayhi salaatu wasalaam ci tukki ci la amee ndimbal ci kaw ndimbal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Màkka la feeñee jamono. Coono yu métti waa Màkka di ko teg ba mu bàyyi ko fa dem Madinatul Munawwara. Bi mu demee Madina ci la am ndimbal ci kaw ndimbal, ndax lépp lislaam mi ngi tasaaroo ci Madinatul Munawwara. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba sunu jonni tey ji tëddul Màkka, ma nga tëdd Madinatul Munawwara. Kon loolu ci kaw tukki la ko amee. Dal dina waxaasa imaamu Tuuba wiyu xadimahu bi xaybati salat loo sakwatul kufri bihi xarajo baxeen waxat doon min ardihi walaw xalimoo lam yusmoo xaybatal bahri. Nee na nga xool sunu imaam ji dëkk Tuuba muy Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Nee na tukki ci la ko sunu borom tabaaraka wa taala fegale noonu. Nee na tukki ci la ñawkal kéefër damm ci kanamam. Kon yooyu bu ci nekk sabab la boo xamante ni tax na Sëñ Tuubaa tukki tukkeem bii. Nga xool Sëñ Amsatu Jaxate Moo nettali ci Minanu Baaxil Xaddim bi ne moo ko nettali sëñ Basiru. Sëñ Amsatu Jaxate dafa ànd ak way juróom ñëw siyaar sëñ Tuubaa suba teel. Bi mu dikkee dégg na sëñ Tuubaa di waxtaan ak way juróom wa ba mu yàgg di wax ne ko inni atahayyahu li safarin bahidin fi hasal awaan, ne ko man kat damay am tukki bi mooy waaj, tukki boo xamante ne jamono jii laa ko waaj ngir tukki. Sëñ Amsatu Jaxate ne sama way juróom da koy laaj ne ko laxaan la xoo Jolof, xanaa tukkib Jolof bala? Mu ne ko déedéet, du tukkib Jolof ba de, wala sa min jins salika huwa safar, du tukki boobu, waaye tukki bi may bëgg tukki moo gën a sori tukki boobu. Nee na ñeneen waxaat leneen, ñeneen waxaat leneen, wallahu alam, suñu borom moo xam la ca laxasu. Loolu tamit beneen lii la. Sëñ Basiru wax ne ci téeram bi di Minanu Baaxil Xaddim, xam nga sëñ Tuubaa taalibe yi nen meloon ci jëmmi sëñ Tuubaa ji. Sëñ Tuubaa bu masaa génn bay jëm ci jullikaay bi, taalibe yi dana xëccoo sajaada gi, kii ni maa koy lal, kii ni maa koy lal, kii ni maa koy lal, ba mujj ñu xeexoo ci ba xëccoonte ci. Bis sëñ Tuubaa dalal leen ba nu dal, sëñ Tuubaa nee na sama sajaada gi bis dana ñëw ma lal ko foo xamante ni kenn du fa nekk ba di ma jàppale. Nga dégg wax jooju, xam nga mi ngi naa leen la adahat na sajaadati haysu laa yaqrubuni ahadun yuhinu fi firasa insha allah. Bis dana ñëw sama sajaada gi danaa ko lal foo xamante ni amul kenn ku fay jege bay xëccoo bay xeex banaa ma la ko lalal. Mi ngi leen di junj tukkib géej gi, ca ba léegi taalibe yi xamagul leen sëñ Tuubaa di junj. Ba léegi sëñ Basiru wax na ci téere Minanul Baaxil Xaddiim, nee na sa sëñ Tuubaa moo ko wax ci gémmiñam ne ko sama xës de gi ñuy wax Muxaddamatul Xidma moo sabab sama tukkib géej gi. Muxaddamatul Xidma damaa ñaan suñu borom tabaaraka wa taala may ma mbir yoo xamante ni suñu borom nee na ma mbir yi mënoo ko am mukk loolu da ngaa jaamu yàlla lu ñuy toll. Ndaga mënoo jaamu yàlla lu ñuy toll, dan lay teg natt bu ñuy toll. Moo tax sëñ Musaa Ka la yàlla jox xarit ba ci maqaama te mënu koo jëf, nattu lañ koy xayma, te bala laa wóolu ba jox la mbir ya nga muñ yenam ba aw ca tànki mbir ya. Lan nab lu wan na comme li saabirina ansi ba naas li kaasi bii naa. Bokk na ci sababu tukkib géej gi. Sëñ Tuubaa waxal na boppam nee na sama juróom-ñaari at yi nga xam ne sax naa ko ca Congo, nee na sànkuwul de. Bés ba sunu borom di feeñal mbir yi nëbbu dana ko feeñal. Inna sapan sinina lati makastuha fi Congo ma daaxat wasa yusiru salika yawma tubla sarairu. Nee na juróom-ñaari at yi nga xam ci laa sax ca Congo, bu ëllëgee ba sunu borom di feeñal mbir yu nëbbu yi, sama juróom-ñaari at yooyu nga xam ne gàkk nekku ci, gàcca nekku ci, ayib nekku ci, sunu borom dana ko feeñal ci penc bi, ñëpp xam ne maa liggéeyoon ba ñëw, aw ma tooñ gu ma tooñ sama borom wala ña ma fekke woon. Bokk na ci sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana mi ngi wax ci téereb Irwaawu Nadim bi, nee na wa sababu xaybati albahidati an allaha tabaraka wa taala arada fil asal an akona safiyan li jamihi talamisati. Sëñ Mamadou Lamine Diop Dagana nee na sëñ Tuubaa moo ko nettali, bokk na ci sababu tukki géej gi, sama tukki bu sori bii, suñ borom moon na moon ca ësal ma doon koo xam damay ramu samay taalibe, safiyan li jamihi talamisati. Dal di ne waxaala bayni wa bayna nasaara, suñ borom tabaraka wa taala dal di diggale sama diggante ak nasaraan bi, mooy jël lu mel ne ay tuuma def ko ci xelum nasaraan bi ngir nasaraan bi teg ma ay tuuma. Nee na loolu moo tax dal di ne waa daxala fii xuloo bi mu alxaw fa min ni mujj tubaab bi daa ragal jëmmi sëñ Tuubaa ji. Tubaab bi dafa mujj ragal sëñ Tuubaa. Wa faaloo maa faaloo li àllaa akuna mutanasiran ila axirihi. Loolu boo demee ci Irwaa na ba sëñ Mawlid Jóob Dagana di nga ko fekk. Bokk na ci li wax ni kenn du futteeku jëm ci yàlla tabaaraka wa taala lu suñu borom dalaa gàlla ay nattu yu ñuy toll, yooyu yëpp mën nañ ko lii. Ca damay wax sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ñeenti kuréel la fekk. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee ci jamono ji fekk na fi ñeenti kuréel. Muy sëñ Tuubaa fekk na fi sëriñ si, sëñ Tuubaa fekk na fi borom xam-xam yi, sëñ Tuubaa fekk na fi buuri ceddo yi, sëñ Tuubaa fekk na fi tubaab bi. Ca kuréel yi yëpp kuréel bu ci nekk sëñ Tuubaa daa jëflante ak yow loo xamante ne danga naa ko ay la yéwén doo sama morom. Boo xoolee diggante ak borom xam-xam yi, sëñ Tuubaa borom xam-xam yi mu fekk xool lim jëflante ak borom xam-xam yi ba suñu jonne tey jii borom xam-xam yaa ngi bind ci sëñ Tuubaa ñoo xamante ne duñ ay murit, ndax danoon nangu dogal bi suñu borom wàcce ci jëmmi sëñ Tuubaa ji. Borom xam-xam yi ku mel ne Baye Xaadima Jaxate Kala mooy bàyyi sëñ Bay Jaxate. Gis nga li mu jëflante ak sëñ Tuubaa, kaddu yi mu dénkante ak sëñ Tuubaa, li mu bind ci ay bayit jëmee ko ci sëñ Tuubaa. Nga xam ne Irwaa Nadim bi ma lay tuddal, sëñ Tuubaa ci tàmbaleeg bindam dadaa yóbbu Baye Xaadima Jaxate Kala mel ne koo koy toppal, waaye daa mujj Baye Xaadim ne ko sëñ Tuubaa boo indee te dil indi may mokkal, yow yaa ma raw mënatuma la toppal dara. Àgg sax ba ne ko kunta ibnan fasirta aban wa kunta tilmisan fasirta sayxan, ne ko dangaa doonoon ab dongo, dangaa doonoon doom ci ñun, léegi yaay sunu waajur, dangaa doonoon ab sëriñ, ab dongo ci ñun, léegi yaay sunu sëriñ. Loolu Baye Xaadima Jaxate Kala seeral na ko ko. Nga xool mën nañ ci jukk yu bari, borom xam-xam yu bari bari. Muy benn. Beneen bi it boo xoolee sëriñ si fi fekk, ndax sëñ Tuubaa ci njël bi mu dikkee nagam ñi ñi yàlla tabaaraka wa taala lan mar ca ñuy wane yàlla ñoo fi nekkoon. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee ay kuréel doonoo babbeku ñëw ci sëñ Tuubaa, nga xam loolu it am na lu mu doxale diggante ak ñam fi fekkoon, waaye teewul ñu nangu dogalub yàlla tabaaraka wa taala. Détail yooyu xam nga duñ ko mën a détail dëgg-dëgg, yaakaar naa li ma la junj di nga ko mën a xam. Muy beneen. Beneen bi it buuri ceddo yi mu fi fekkoon. Yaa ngi dégg sëñ Moussa Kana ca mooma at la teñ tanoor kalaame seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. Sëñ Tuubaa ci Bawol la nekkoon. Fii ñu toog pàkk bi ñu toog di waxtaane fii la sëñ Tuubaa feeña jamono. Waaw, seexi Bawol ngir bëgg a fay lislaam yi. Jarbaat bu mu jibbuloon dem tuubi, ndeyam di jooy mën a ko tuubi ruubi.
Sëñ Babacar Ndiaye Jargaan, Sëriñ Mor Mané, Sëñ Aliou Diouf Lambaye ñi lay ko daane. Keroog du leen wax fa pencum Lambaye naa leen danaa leen tàggaleeg ay laxasaay. Xam ngeen li doxoon diggante moom ca moomaat la teñ tanoor kalaame seexe Bawol ngir bëgg a fay lislaam, te xam ne Sëñ Tuubaa lislaam moo ko fay andiwoon. Beneen bi tubaab bi mu fekkoon ca Sëñ Tuubaa, damay wax ne kuréel yu bare bare daanañ ko xeex. Damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon ne tubaab bi daa génne loxoom ci Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ay mbokkam di ko xeex, bu ci dogalub Yàlla àndul, ñoom danañ faagaagal Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa damay wax ne tubaab bi njëkk koo xeex. Sëñ Tuubaa li waral mu bàyyi ko Mbàkke Kajoor dem sanc Mbàkke mba ñëw sanc Mbàkke Bawol gii, bàyyi ko Mbàkke Bawol gi dem sanc Daaru Salaam gii sunu wet. Ay mbir la yoo xamante ne sëñ moom lu ñu jor Dagana mi ngi koy nettali ci Irwaawu Nadim bi. Loolu bokk na ci sababu baatin bi ci liñ ci mën a tudd tuuti. Beneen bi mooy sababu saahir bi. Bu la neexee ma delloo la kàddu gi nga lii ñu ñëw ci deuxième tome bi wala ñu jàll dem rek.
Macha Allah, moom koy daanaka moom doon na waxtaan bi sëkk, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf.
Sëñ Modou, noo ngi ñaan suñu borom gën a barkeel xam-xam bi te gën a yokk xel mi te bàyyi la ak sam xel bu baax a baax a baax te wéral la. Am nañu mbégte lool ci tàmbali bi, mel ni daal liñ ci bëggoon lépp am nañu ci tàmbali bi moom.
Alhamdulilah.
Xam naa li ma la waxul sànq rek, damaa bëggoon rek maanaam gannaaw moom léegi dafa lot, maanaam lott na ci nu muy sante borom ba woote ñu ngir ñu sant la ko ci daal. Point boobu laa bëggoon ñi nga xam ne ñooy mu mel ni daf ci am ñoo xam ne ba tey sëñ Modou dañoo réere màggal.
Waaw, bari na ci, waaw.
Ndax gis naa sama classe gi dañuy jógee fu sori, paas lu seer. Bu ñëwee la ñuy def mooy sumee ko solo, waaye pour ñoom jàpp nañ ne màggal gi moom waruñu see participer dara. Te loolu erreur la.
Bu mag.
Gannaaw moom sant la, ku ma sant la, maanaam ku ko sant la borom la wax moom, kooku moom ku ci génn yaa ci génn bopp, waaye ñëpp ci biir.
Waaw, ku ci génn yaa ci génn sa
Loolu daal laa bëggoon sëñ Modou nga dimbali ñu foofu, maam gën cee leeral nit ñi foofu ba ñu xam nan lañ ko war a sant le boromam daal.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Mouhamadou Lamine ci sa laaj bu am solo boobu. Laaj bi damay wax ni tomb bii mooy bëgg a andiwaat, bu ñu ko indi ku nekk da nga xam ne cant gi yaa ci boole sa bopp. Waaw, tomb bi mooy bëgg a dugg, buñ ci duggee ba sarala ca laaj bi nga laaj dana xam ne, ndax damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon ni bis bi muy woote di ko cant borom mooy bis bi mu amee ndam bu andi ko.
Waaw, ba mu ñibbisee.
Waaw, waaye Sëñ Tuubaa sant màggalul ñibbisi gi. Départ gi mu départ bi muy dem, dem googu la ñuy màggal, waaye du ñibbisi gi la ñuy màggal, ndax bu fekkoon ñibbisi gi la ñuy màggal doon ko jàpp ci weer wi.
Kon 20 fan koor.
Waaw kay, ci weneen weer lañ koy jàpp. Bu fekkee ci atum wolof mi, baraxlu lañ koy jàpp.
Waaw, baraxlu, waaw.
Waaw kay, waaye nga xoolit génn gi mu génnoon ca, damay wax ne moom njëkkut a génn. Sëñ Tuubaa moom dong njëkkut a génn. Am na génn kat yu fi nekkoon yoo xamante ne génn nañ ca, ban génnee gis nga la suñu borom tabaraka wa taala dogal. Boo xoolee borom xam-xam yi day nettali lu mel ni bindkat yi, boo xoolee ñi njëkk a dajeek tubaab bi ci ngànnaay, Cheikh Omar Fouti Tall. Cheikh Omar Fouti, gis ngeen at yi mu dajeek tubaab bi, nga xam ne boo xoolee li mu dajeek tubaab bi lépp lépp, yenn yi daa yeble, yenn yi mu demal boppam, lépp boo ko boolee day toll ci 80 xare yoo xamante ne Cheikh Omar Fouti Tall daje na kook ñoom. Waaw, ba neen ko daane la ci 1864 ca Bandiagara. Jànkati tubaab bi dañuy wax disparu mystérieusement dans les falaises de Bandiagara en 1864. Boo xoolee Maba Jaxu Ba la moo ca tegu. Maba Jaxu Ba, xam ngeen ne xeex bi mu woote woon muy taxawal état islamique ba dajale ñu bari ci kàngami. Xam nga yaa ngi dégg ñu ne Mamour Anta Sali demoon na ca xeexub Saalum ba. Waaw, xeexub Saalum ba mooy xeex boobu Maba Jaxu Ba convoqué woon sëriñ sëpp woo leen. Loolu mi ngi tombé woon ak le 30 novembre 1864, ñëpp daje. Mooy xeex boo xamante ne mi ngi doxoon ci diggante gouverneur bi ñuy wax Pinet-Laprade daje ak Maba Jaxu Ba. Xeex boobu ponkal yëpp nekkoon nañ ci ginnaaw Maba Jaxu Ba, ku mel ne Lat Joor ak ponkal yi mu àndal yëpp ñu ngi woon ci ginnaaw Maba. Sëriñ si Seexul Xadim Seex Amadou Bamba mii ma nga woon ca jataay ba. Maam Seex Anta ca Saalum googu la feeñee jamono, borom Daaru Muuti foofu la feeñee jamono. Sëñ Moussa Ka ne ci bisub xeex bi, bisub xare bi, ci la maam Cerno feeñ jamono. Waaw, waxtu wa muy tàkku la soxee tàkk, loolaa waral njàmbaar ga maa ko bàkk. Nga xool ba xare bi tàkkee, gouverneur boobu di Pinet-Laprade day wax ne ñaari kuréel la indi, benn kuréel bi di nit ñu weex, benn kuréel bi di nit ñu ñuul. Pinet-Laprade daa jël nit ñu weex ni jaarale leen ci ndox mi, jël soldaaru ñuul yi jaarale leen ci suuf si. Waaw, moom stratégie boobu la teg ngir xeex ko ñoom. Waaye bi nag Yàlla tabaaraka wa taala dogal mag ñi suñu borom wallu leen ci baatin ba nu xeex ak ñoom ci baatin, gañe leen ci baatin. Ñaa xam sox bi njëkk a sox, ñu ngi ko sox ci 7h30 lañ ko sox. Xare bi heure bii la jeex, 18h30 la xare ba jeex keroog. Nga xam ne Seex Amadu Ndumbe Xabbaan woo juróom wu góor ci xare boobu la des. Nga xam ne fukki kilifa ak ñaar ñoo des ca xare boobu. Xare bu méttee métt. Nga xam ne gouverneur bi Pinet-Laprade fii leen ko dóor ngànnaay ci mbaggum dajoor, mu dal di ñëw Kaolack ci seen taax ma ñu tabaxoon Kaolack. Fa la làqatu, information yi di ko dikkal, di ko wax xare bi ni mu tëddee ak ni mu demee, ba ñu gañe la ngañaay bi métti 1864.
Ñu toppaat ko ba ci 1867 ñu daaneel ko ca Somb. Ku ñuy wax Ahmadou Seexu ba yëkkati ngànnaay, woote jaxaar xeex, moom it xeex bu métti la xeex ba ñu daaneel ko ci la 15 février 1875. Nga xool Lat Joor Ngoone Latiir Jóob, ñu daaneel ko ci bésub àllarba la 27 octobre 1886. Nga xool Samba Lawbe 1886, moom it ca at moomu la lan ko daaneel ci gaar bi wala ci kawraay bi, saxaar gi jaar ci kawam jàll. Xam nga yooyu yëpp ku ci nekk xeexkat nga boo xamante ni bi yëkkatee sa ngànnaay xeex da nga yaakaar di nga andi victoire. Sëñ Tuubaa nag moo tax bi mu am lanteeg tubaab bi, tubaab bi da ko daa jël jëmmi Sëñ Tuubaa natt ko ci xeexkat yi fi jaaroon.
Jàpp ni ñoom.
Waaw, ca damay wax ne ba suñu jonni tey jii xeexkat yi fi jaaroon di xeexal lislaam, ku ci nekk laata nga am li nga bëgg ndem am nga ko daa tëral nga bakkan yu bari. Sëñ Tuubaa benn bakkan tëralu ko. Doo dégg kenn ku la Sëñ Tuubaa dóor na ngànnaay tubaab bi wala ñu la nijaay nanga moo àndoon ak Sëñ Tuubaa ba faatu ca xare ba, doo ko dégg mukk. Ca kooku damay wax ne ca ñi mën a tuddal ñu ci bari bi ñu xeex ak ñoom daanaka dañ leen fekk seen buntu kër jëflante ak ñoom xeex ak ñoom. Suñ borom tabaaraka wa taala mi maye ndam doxal la ko soob. Ndamul saahir nag laa wax, waaye ndamul baatin moom lislaam ko moom. Sëñ Tuubaa nag bi mu am lante ak ñoom dafa génn réew mi. Te man yu ci bari damay wax ne Sëñ Tuubaa bu fekkoon daa dajeeg tubaab bi ci réew mii nii jëflante moom, kon bu waa aw lay du am, ndax dana ay mbokkam a génn jàppale ko. Ca bokk ay mbokkam génne it génn jàppale ko, sëñ bi wax dëgg Yàlla wax na dëgg it. Mu xeex ak ñoom xeex bu méttee métt, jëflante ak ñoom jëflante gu métt. Ca suñ borom tabaaraka wa taala xamal ko nag ne ko xeex bi faaw nga wéet ci yow, man nag maa lay wallu ci baatin, waaye nag faaw nga wéet ci say mbokk, kenn du ci ànd. Sëñ Mamadou Amin damay wax ne Sëñ Tuubaa lu yomb la nit ki jàpp ko ca bëgg ko. Damay wax ni kenn du la nett ni Sëñ Tuubaa diw naa nga moo ko yoraloon saak bi def armo yi xalima ak daa xaribun la daa jundin hidaa wasilaam wa midaadun wa aqlaamun tura yusra bi sekri. Sëñ Moussa Kana saa xalimay sama kënuk ma daa fiyon moo fooxa kun ci lay defee mën a fiyon. Mu daal di bàyyi ko Mbàkke Bawol gi dem sanc Daaru Salaam ba ñëw Touba gi. Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee sanc Touba wasas 1888, Sëñ Tuubaa ñëw sanc Touba. Diir bu gàtt la am ci bay sas mooy 1312 xalwatoom boobu mu defoon ci jumay Daaru Xudus. Bi mu duggee xalwa ci weeru koor woowu, sëñ Amsatu Jaxate wax na sëñ Basiru nee na ko weeru koor woowu ci la Sëñ Tuubaa taalif xës ak xoqal bu kaaw xalaa saadati amwaati tabkil araadi alayhim ka samawaati. Jamono yooyu yëpp Sëñ Tuubaa mi ngi doon mébét di bokk ci ñoom seenu doxin, Sëñ Tuubaa di ko doxe. Bi mu defee listixaar wala dugg xalwa bokk jàkkaarloog Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, nga xam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwal na ko, waaye bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikkee ba tolloog Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa jàkkaarloog moom, Rasulullahi jàkkaarloog moom, Sëñ Tuubaa di ko gis, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam di ko gis, waaye Sëñ Tuubaa mënta dox àgg ci Rasulullah. Sëñ Tuubaa mënta dox àgg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax am na kiiraay lu dox digganteem ak moom. Min waraayi hijaabin safaafin raxeexin, kiiraay lu terax Sëñ Tuubaa mi ngi ko gis, Rasulullah di ko gis. Ci njëkk loolu it Sëñ Tuubaa daana mébét ngir gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko ñaan. Wa kaana yad'u rabbuhul karim alxadir allasi laa yuhjisuhu shay'un fil ardi wala fi samaay an yukrimahu bi ru'yati salikal wajhi albahi. Jamono bu nekk mi ngi mébét ngir gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, waaye kiiraay boobu bi mu taxawee Sëñ Tuubaa dana cas xës dëkk Sullamul Wusul, mooy xës dëkk xalaa man xale ya bàgg ci ilaahi fasalli bi xayri intiha alal Mustafa silmaha ya sabi salaatan turini huna wacco xiyaana li xal bi li yes fee xal bil jari. Kiiraay la dal di tëll dal di dañuy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam jàkkaarloog Sëñ Tuubaa, dara doxatul seen diggante. Foofu la Sëñ Tuubaa jaayante tukkib géej gi ci jumaay Daaru Xudus. Boo àggee boo nee jumaay Sëñ Mbàkke Madina dana la ko wan, mooy jumaay ji Sëñ Mbàkke Madina yeesalaat, boo àggee dana la ko wan. Nga xam ni bi mu jaayante bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëwee daa ànd ak waa ahlu Badar. Nga xam ne bi mu dikkee Sëñ Tuubaa ne ko li tee nga doon nga àgg ci maqaama xut bu samaan, mooy maqaam moo xamante ni yaa yilif jamono jëpp. Sëñ Sambay ne maqaama moomu ki ko am jën wa ca géej gi sëñ te lekk moroomam lu da nga koo jox ndigal. Nga xamante ne liy yëngu lépp sunu borom tabaaraka wa taala dana boole muy yëngu ci say mbir. Maqaama xut bu samaan mu ne ko bala ngaa jot ci maqaama mi faaw nga am 40 at, te si 40 at des na juróom benn weer wala ñetti weer, waaye bëgg gi nga ma bëgg ak cofeel gi nga am sama jëmm tax na dan lay taxañal maqaama mi nga teel cee jot. Loolu ci Daaru Xudus la amee woon. Sëñ Tuubaa nag damay wax ni ko amook dogu la, ndax bi loolu amee Sëñ Tuubaa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko mbooloo mi topp ci sa gannaaw, mbooloo mi seen garaad yi moom laa soxla. Wa talaba minallahi bi wasitati an yakuna ka ahli badrin wa yusarikum fi ujurihim. Mbooloo mi ànd ak yow waa ahlu badar seen tuyaaba juré ji moom laa soxla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko inna saalika doonuhu bay ut dimaay fi sabilillah. Ñii dañoo tuuroon seen deret, saxaaba yi teg na leen ay mitit yoo xamante am na ci ñoo xamante ni ci toolu xare la ñu faatoo ñu bari. Am na ci ñoo xamante ni biñ demee ci toolu xare doon nañ leen ngànnaay loo xamante dem nañ bay faatu, seenu tànk dañ koo sox wala seenu loxo dañ koo ñàkk. Am na ci ñoo xamante ni jëlee nañ ci ay laago ay liggéey yoo xamante dem nañ bay dugg ci seen biir bàmmeel, liggéey dañ ko yóbbaale. Ca leen dong ko waral mooy lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax Sëñ Tuubaa ne ko kon maqaama mii nga bëgg mënu cee jot, ndax ñii jamono ba jotee la ñu danoo tuur seen deret ci yoon Yàlla tabaraka wa taala.
Amatul benn buntu booy mën a jaar ba am ko, amatul benn daraja booy ràngoo ba am ko, amul yenn rakkaa yoo xamante ni da nga koy sàlloon ndax nga mën a am maqaam moomu. Waaye Sëñ Tuubaa ne ko bëgg naa ko rek. Yonent bi saa ne ko ah wa anwaahun minal balaa yi xalla man yasbiru alayha, ndara xeeti balaa yoo xamante ni da nga koy tegoo, buñ la tegee xeeti balaa yi ba balaa yi jeex nga mën a am maqaama moomu. Loolu moo waral tukki géej gi. Sëñ Tuubaa dal di nangu loolu. Xam nga loolu ca weeru koor war. Yonent bi saa saam nag ni ko sa borom nee na ci kaw ay condition, mu ne ko bismillah. Ba ci njëkk mooy da ngay génn Touba. Xoolal Touba, Sëñ Tuubaa bi nga ko sañcee 7 at la fi am. Muy dëkk bi gën a sopp ci xolam. Wax suñu borom tabaaraka wa taala ni ko dëkk bii day suñu borom na nga def muy dëkk bu cofeelu ci yow. Wàcc xalxu yaa rabbi ahabba maskani fi ardina laka walil mahisani. Muy dëkk bu Sëñ Tuubaa sopp. Léegi mu ne ko dañuy génn sa dëkk bii di Touba, muy benn. Beneen bi ni ko sa nijaay ji ñoo sëñ Bousso bi day wàccub liggéey, ndax sëñ Bousso bi àgg na ci Yàlla foo xamante ne bu tàllalee loxoom ni suñu borom tabaaraka wa taala teggil natt bi, suñu borom teggi ko. Kon faaw sëñ Bousso bi wàccub liggéey. Sëñ Tuubaa ne ko kon baax na. Loolu ci weeru koor wala ñu korite ñaari fan lañ ca teg, sëñ Tuubaa dem sanc Mbàkke Baari Jolof. Sëñ Moussa Ka ne ca mooma at la Bamba sanc baari bi is ni xaalixil baraayal baari, fekkoon na taalibé gor ca weela mu romb gor ba góor gu Yàlla yee la. Ba mu amee 5 weer fa baari du dugg xalwatu di ñaan lil baari, saytaane dem ruuxale koog nasaraan bi ni leen jihaar lay faxa fi soodaani. Waaw, wax ba ni tubaab ba yónni fa wisit lu kër ga di seet balak doom gis fa tiire war ga. Ca moomaat la Yàlla xar seen xol ya def ca ragal Seex Bamba soppi xel ya. Nga xoolit bi mu génne ñëw sanc Mbàkke Bari Jolof, bi mu dikkee fekk na fi Sàmba Lawbe ak secrétaire bi ñuy wax maa Abduloo. Maa Abduloo ak Sàmba Lawbe xaw a wóote ci wet, ndax Sàmba Lawbe bëgg Sëñ Tuubaa bëgg goo xamante ni yemale koog dara. Maa Abduloo moom noonoo Sëñ Tuubaa noonoo goo xamante ni mënoo koo takk ci xel ba jot ko. Nga xamante ni Sëñ Musaa Ka bi muy gar mbaasu maa Abduloo kalaame koog borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ñu dëkkee dar dar, nga xam ne mbir moom maa Abduloo mucc ci. Sëñ Tuubaa dal di ñëw Mbàkke Bari Jolof. Bi mu ñëwee Mbàkke Bari, xam nga nee naa la ñaari fani korite la fa ñëw. Dir bu gàtt la fa sax, ci weeru diggu Tabaski, 27 fan, sëñ Bousso bi muy wajur sëñ Mbàkke Bousso wàccub liggéey. Ndax suñu borom da ko waxoon ni ko sëñ Bousso bi faaw mu wàccub liggéey ndax wëlu yu kamaal la. Waaw, saa bu ñaanee suñu borom, suñu borom nangu ñaan googu. Ca it suñu borom du xàcc ci jëndaat. Ci weeru diggu Tabaski la sëñ Bousso bi wàccub liggéey, sëñ Tuubaa dellu si waat Tuubaa jàll sëñ Bousso bi. Damay wax ne lu méttee ngi ni mooy sëñ Tuubaa bi mu génnee Tuubaa, ginnaaw bi mu jàllee sëñ Bousso bi, toogaan naa 30 at yoo xamante ne ab tànkam jaarul Tuubaa. Waaw, 33 at. Ndax bi mu génnee Touba le 10 août 1895, xam nga ci la bàyyi ko Mbàkke Bari Jolof dem sanc Touba. Waaw, dem ci tukki géej gi. Boo xoolee le 19 juillet 1927 ba bi ñu wàcc liggéey, sëñ Touba ab tànkam jaaratul Touba. Loolu rek doy na natt, ndax suñu borom xamal ko nag ne ko Touba dëkk bu ñu aar la, Touba dafa am sécurité. Waccaxal xari mana xari man amina wa kun bi hifsi kafilan damina wajbu lahal xayra min al jihaati asitti wak fi anil afati xutni ani seytaane yaa jalil ila axirihi. Suñu borom xamal ko nag ne ko Touba aw waay du fi wàcc, musiba du fi wàcc, kon faaw nga génn Touba natt bi mën a lii. Léegi nag bi mu ñëwee Mbàkke Bari Jolof, diir bu gàtt la fa am. Ma Abduloo bëgg gi ma bañ gi mu amoon ci sëñ Touba, Sàmba Lawbe bi am bëgg gu ni toll ci sëñ Touba. Nga xam ne sëñ Saliou Sow day wax ni gis naa ko it ci téereem bi tudd téereem naaru gànnaar bi tudd Riilat si Amadou Bamba fi xaybatil bahriya. Nee na ma Abduloo bi nga xamee ni Sàmba Lawbe ay tampo bi mu daan tampo dafa réer. Léegi mu dem Ndar nag di wutub tampo. Ba mu àggee mu fekk waa ji yorob tampo, mu daal koy xaal ne, mu daal koy wax ne ko aranil xaatama u jarre boo lakk alma tampo bi ma xool. Mu aal ko, mu daal di tampo ci kayit wi, dal di laqat, dal di jël kayit woowu. Xam nga tampo borom Ndar moo ci nekk. Mu bind ci ab leetar, mel ne leetar bi daa bàyyi ko ci gouverneur général ñëw ci diggante sëñ Tuubaa ak Sàmba Lawbe, ne ko Sàmba Lawbe ak sëñ Tuubaa waaj nan xare boo xamante ne buñ dalee ci sa kaw dootoo fanaan. Ne ko Sàmba Lawbe ak Seexul Xadim Si Amadou Bamba bëgg-bëgg bi na am moo ñu tas état français bi te yëkkati état islamique fii. Bayoo nga teel a jóg ci ñoom. Ma Abdoulaye bi mu dellu si andi kayit wi, ndax Sàmba Lawbe xam nga yëgu ko. Gouverneur général dafa wax ni lii de lu ma gaar la, xam naa lii dogalub Yàlla koo mat andi ko fi, waaye gisoon ma ko. Dana mu tàmbali bind ay lettre di ko yónnee sëñ Tuubaa. Maa Abdoulaye kalaame ko borom Ndar ak Ibra Fatim Sarr ji ma wax léegi. Yàlla tabaaraka wa taala dogal sëñ Tuubaa amul ndigalal wuy ji, ci la yebal rakkam ji borom Daarul Muuti. Mbaa xam nga ne sëñ Tuubaa it lettre yu bare bari ñëw na, waaye lettre bu agsi du agsi. Ndax boo xoolee nasaraan bi daa galañu ci yoon wi, boobu lettre jógee Ndar bay ñëw, mu jël lettre bi faagagal ko. Ba sëñ Tuubaa lettre ba mu jot daa yebal borom Daarul Muuti. Sëñ Abdoulaye Mbàkke mi ngi koy nettali ci kasari. Borom daaru keroog ba mu waajee bay génn kër gi di dem ca nasaraan ba, ñu wax ne mi ngi bàggante ci kër gi ngir di seet yëre yum sol deme ko ci nasaraan bi. Sëñ Tuubaa gis ko muy bàggante, ne ko borom daaru looy seet? Mu ne ko yëre bu ma sol deme ca nasaraan ba laay seet. Sëñ Tuubaa ne ko li war a nocc fitu Tuubaa bi ci sa col gii laa ko def. Borom daaru doxal nga jëm Ndar. Maam Cerno dal di continuer jox jëm Ndar. Bi ma àggee ba àgg Louga, jaar kër sëñ Omar ñaan Ngunjira, ne ko aw fas laa soxla, fas wu gaaw. Mu ne ko fasu yafalu 3 at mi ngi ci wano yi, mais fas woo xam ne du tërëf te du xoox du sonn.
Maam Cerno dal wal faso continué Ndar. Maam Cerno dañuy wax ne bi mu agsee Ndar ba jàkkaaru gouverneur général bi, yaa xam ne bi mu demee bay wax ak moom dana ko yow yaay Ahmadou Bamba wala? Mu ne ko déedéet, rakkam laa. Dañuy wax ne tubaab ba jëlee na fa xam goo xam ne dal dina rakk ju ñëw mel nii, ana bu mag ji ñëwee nan lay mel? Ndax melokaan wi maam Cerno andi.
Mat naa laaj de, mat naa laaj.
Waaw, bu rakk ji ñëwee mel nii, ana mag ji bu ñëwee nan lay mel?
Mat naa laaj loolu.
Waaw, léegi bi mu tàmbalee bay jokkalante ak moom leetar bi sëñ Tuubaa bind gouverneur général, leetar bi am naa ko, bind kat bind nañ leetar bi. Leetar ba moom da cee wax ni bi mu dikkee ni ko Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba moo ma yabal, sama mag la. Xam nga tubaab bi déggul li maam Cerno wax ay wolof, maam Cerno déggul li tubaab bi wax ay tubaab. Yàlla tabaaraka wa taala dogal interprète bi doxoon seen diggante muy ab rambaaj. Nga xam ne bu maam Cerno wax ak tubaab bi ne ko sama sëriñ benn sëñ Tuubaa nee na bu amee ndigal dana ñëw, léegi tubaab bi da koy ñaawalal wax ji ne ko sëñ Tuubaa nee na bu la jàppee am nga problème. Maam Cerno nee na amul lu ma jékki-jékki gis tubaab bi di tëbaka daal ngir mer. Nga xam ne bu ne ko sëñ Tuubaa nee na amul ndigalal ñëw, mu ne ko sëñ Tuubaa nee na bu la jàppee nangam ak nangam.
Sans wax ji.
Waaw, maam Cerno ne amul lu ma jékki-jékki gis tubaab bi di tëbaka daal ngir mer. Ma ne man kat ba ma dalee wax ba léegi waruma fi wax lu nocc fii tubaab bii.
Wax dëgg Yàlla.
Dal di génn ci biti, sëñ Basiru bind na ko ci téere bi, dal di woo ku ñu wax Baraan Jaw, ab xaritam la woon, mu ñëw dal di dox diggante tubaab bi ak maam Cerno. Amul lu dul jékki-jékki tubaab bi bëgg bay ree, ndax xam ne wax ji gàkk-gàkk nekku ci. Mu ne ko demal neel sa mag ja ginnaaw ëllëg na ma dikkal. Loolu bisub àjjuma la. Nga xam ne bisub àjjuma ci la sëñ Tuubaa taalif xës ak ametuma yaasimu ni mina darar min kulli saytaanin wa jinnin wa basar. Àjjuma googu la ko sëñ Tuubaa taalif, mooy xës ak hasbunallahu wa ni'mal wakiilu. Yàlla tabaaraka wa taala dogal bi muy ñibbi, gouverneur général wax ko ne ko rambaaj bi na la jiite, mooy ki njëkk a yàq wax ji na la jiite, ndax boobu diggante Ndar ak Mbàkke Bari Jolof ak lëndëm na ca amulu yoon, na la gide, mooy na la wan yoon wi. Bu doxee tuuti, xam nga loolu lépp pexe tubaab la. Bu doxee tuuti rambaaj bi ne ko mën kët du ma dem, damaa sonn. Sëñ Basiru moo koy nettali, nee na mu ne ko nan toog noppal. Bu ñu toogee tuuti mu jugaat doxaat ba mu yàgg ni ko man kët du ma dem ca réeru ma, damaa xiif. Ca sëñ Basiru ne wala xasaaw lam tooxat naa roxo bandan, booba reer kenn taala googu daa bëggoon a yaxantalu ci yoon wi ba tubaab bi amaat beneen occasion mën a dalaat ci kaw sëñ Tuubaa, ndax boobu ñoom ñëpp dañoo gëmloo tubaab bi ne ko sëñ Tuubaa ku dëgër bopp ci Yàlla la, boo ko du la wuy si. Maam Cerno bi mu doxee tuuti xam ne kii da ko bëgg a réeral, mu dal dina ko léegi kon bàyyi ma dem. Maam Cerno bi mu soobu bay dem, Cheikh Ibrahima Mbacke wax na ci kaset yi nee na da ko boole ak sàmm bu nekkoon ci wetam, moom rambaaj moo ko boole ak sàmm bi. Ba noppi xëcc sàmm bi di ko ne ko boo duggee ci àll bi na nga ko réeral, boo duggee ci àll bi na nga ko réeral. Léegi bi ndoxee tuuti, Yàlla tabaaraka wa taala dogal maam Cerno dootul sukkandiku ci waa ji, moom nag mi ngi delloo boppam ci Yàlla. Sëñ Bassirou nee maam Cerno dafa dox tuut dal di teen xool ci asamaan. Bi mu xoolee ci asamaan dal di yem ci biddiw bu ñuy wax Najmul Haadi, biddiw bu ñuy wax Najmul Haadi.
Waaw, bisimilah.
Yàlla tabaaraka wa taala dogal maam Cerno dootul sukkandiku ci waa ji, moom nag.
Asalaamaaleykum. Dafa dagg. Kon xam naa ku bëgg a jóg jotaay bi rek mu ngaa dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Képp ku bëgg a dugg jotaay bi rek, incha allah ubbi nañ leen jotaay foofu. Xam naa sëñ Modou, maanaam comme foofu nga dugg rek, maanaam la ma la doon laaj rek ba tey laa bëgg ñu dugg ci rek, maanaam ñiy màggal seeg nu ñu war a màggal daal, bëgg na point boobu moom lu am solo la, lu mot a laal la, ndax daal
Waaw kay, waaw. Waaw.
comme nañ ko woykat bi waxee naan woote yi bari na.
Ak wuute nag du fi jóg.
Waaw, mu ngoog kuy wuy ji nay waaw la muy woote.
Waaw, seetlu kay woote ak la muy woote.
Loolu nag maanaam bu ñu wootee woote nag, la tax ñu woote ba dana maanaam xam ko dana ci tax a jëriñu.
Waaw, jërëjëf sëñ Mahmoudou Lamine. Dama yaakaaroon ne bu ma liyee tomb bi sax danaa ko lii, waaye far nga ma ci dugal.
Waaw, dëgg la.
Waaye comme loolu benn waykat a ko waxoon naa woote wuute na loolu ak wuute nag du fi jug. Kuy wujju ne seetlu kay wooteeg la muy woote.
Dëgg la.
Kuy def lu yëngu nga jug, luñ sos nga tàbbi ci biir, doo teelu mbir moo dégg dem seeti. Ku wut barab beru fu sos ay mbiram yemu fa, yor wërsëg xel mu rëy nag tàmbalee woote.
Barke Rasul. Wallahi wallahi.
Sëñ Tuubaa ne damay wax ne wërsëg taxu koo woote, xel mu rëy taxu koo woote.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Dogalub suñu borom tabaaraka wa taala moo ko boole ci dem ko war a boole. Te li waral màggal gi nag mooy génn gii mu doon wax.
Waaw.
Bis bii sëñ Tuubaa génnoon moom la wax ñu santale ko ci Yàlla.
Xarajtu yawma sabti saamini asar.
Li xidmatil muxtaar fii seeri safar. Nga xool, boo xoolee li ko waral mooy ndax bis boobu damay wax ne ku ci mës a génn andi wub sëriñ, ndax dellu si woo bay andi sëriñ.
Doo dellu si, doo dellu si mukk.
Sëñ Moussa Ka nee na amul kuy dajeek nasaraan juróom-ñaari at yu mat te yàquñu tawhiidam ku du yow sëñ Tuubaa. Amul ku ñu rëyul maa yomba mbaa rikkiwun nga moom ca ñan sànkoon foofee ku du yow sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dem jëflanteeg ñoom la baaxoon lépp sëñ Tuubaa andi ko, ndax bi mu dikkee nee na andi naa cib sëriñ lu góor Yàlla mës a andi.
Bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi ziar.
Waaw, ku baax. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Sëñ Baye Modou.
Waaw.
Waaw, ñu ngi saar wax sëñ
Maa ngi ziar Mame Mbacke Gueye.
Mam Mbàkke.
Ñu ngi lay ziar.
Alhamdulilah, ñu ngi siyaare bu baax, alhamdulilah kay.
Ñoo rafetlu waxtaan, macha Allah, am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah, jërëjëf.
Di la jaajëfal, di la encouragé ko.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah kay.
Di ñaan suñu borom gën a yokk xam-xam bi.
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa, amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
Lu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, kan Mor Mbacke?
Mame Mbacke Gueye, waaw, Kilifa Gueye.
Ah, Mame Mbacke Gueye.
Waaw, Cheikh Mbaye ne toog dina déglu.
Ah waaw, ah Mame Bàcc, Mame Bàcc, wax nga dëgg, waaw, Mame Bàcc, waaw. Ah, ñooy samay mbokk la, ñoo bokk dëkk ba.
Ñoo lay teel bu baax de.
Jërëjëf, jërëjëf Mame Bàcc, jërëjëf.
Alhamdulilah, Yàlla na Yàlla sàmm bu baax a baax, yokk xam-xam
Amiin ci barke Sëñ Tuubaa, amiin ci barke Sëñ Tuubaa.
macha Allah.
Amiin, nuyul ma Cheikh Mbaye moom bu baax a baax.
Waaw, na ko dégg incha Allah rabbi.
Jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah kay.
Waaw, jërëjëf waay.
Jërëjëf sëñ bi, noonu la Yàlla fay yiw.
Jërëjëf Mame Bàcc Gueye.
Waaw, Mame Bàcc Gueye, xam naa kon ba taxee numéro bi mooy 88 628 19 05, émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee. Waaw, bisimilah.
Ñu ngi lay siyaare.
Waaw, ku baax.
Kilifa gi Jéy.
Waaw, ñu ngi siyaare bu baax.
Rafet ñoom li nga xamante ne mooy waxtaan wi de. Waxe nga ci xam-xam, waxe ci yéene, tey waxe ci ak dëggu.
Waaw, jërëjëf. Jërëjëf, alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah. Jërëjëf, alhamdulilah kay.
Fàttali nga ne lu am solo tam.
Ku baax kooku,
Alhamdulilah.
Ñu ngi lay déggee nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
ku baax kooku kan la?
Baye Mamadou Sakho.
Sëñ Cheikh Gueye.
Bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg.
Ñoo ko bokk bëgg. Jërëjëf Gueye. Waaw, tey dem naa gan moom tey day.
Wallaay am nga gan.
Ah, barke sëñ Tuubaa, macha Allah, Baye Cheikh.
Sunu xol sedd na guy. Ni mu waxee sax moo ci gën a doy waar ne boo ko soxlawoon suba it kam wala safaral dina ko defal, waaye wala mu seet nu mu def ak moom, waaye yow doo mën a ñàkk.
Wallaahi wallaahi wallaahi, gëm naa ko, barke sëñ Tuubaa,
Loolu rek dafa am solo lool.
Jërëjëf, jërëjëf.
lu ma gëm la, Yàlla xam na ko, gëm naa ko de.
Jërëjëf.
Loolu rek day loo xamante ne daa am solo lool.
Jërëjëf.
Am na solo lool.
Te day doon loo xamante ne as gor a koy xam, moo koy man, moo koy amit.
Ndeysaan, jërëjëf.
Dëgg la,
Jërëjëf.
As gor.
dëgg la, as gor.
Ndax as gor nag bañ koy wax ka goree tax, waaye ki gorewut bu ko ñetti gor seqoon wala juróom-ñaari gor seq ko mënta tax mu doon gor.
Ndeysaan.
Wallaahi dëgg la, dëgg, wallaahi dëgg la, dëgg la,
Gor moom jikko la joo ak jëfin. Waaw, jikko ji na ci yow nga di ko jukki di ko jëfe mooy tax ñu ne la gor ci.
wallaahi gor si, gor su gore si,
Ndeysaan.
Waaye du leneen loo xam ne day topp ay yax wala muy topp ay deret wala ay meer wala ay geño, déedéet.
walaay sant, wallaahi dëgg la.
Yàlla na Yàlla doole dimbali, bëgg nañ loolu, waaye xam naa tam balaa waxtu wee jeex rek màggalin wi ñuy màggal ci di sumar ñi ko solo kese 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 istixfaar wala salaatu ala nabi dees ci dugg daal, loola tam lu mat a bàyyi xel la
Ah ah ah,
Ci
lu mat a bàyyi xel la.
looy def.
la ñu dugg incha allah soobee Yàlla.
Jërëjëf Baye Cheikh. Kon 88 628 19 05. Jërëjëf Baye Cheikh Gueye Diall, bëgg fallu noo ko bëgg bëgg, macha Allah, rafetlu nañ kàddu yi lool, noo ngi lay ñaanal itam yiwu Yàlla, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf. Kon sëñ Modou, xam naa ñu dugg foofu rek.
Jërëjëf. Waaw, ca kon loolu moo waral màggal gi.
Moo ko waral, dëgg la.
Ndax damay wax ne màggal gi bu ñu xoolee borom ba muy départ coono yi mu génne, ñoo xam ne kon màggal gi war nañ ca fas yéene ju sell.
Wallaahi wallaahi dëgg la.
Ko xamante ne keroog ba muy génn ay noonu ko fi jëlee, mu jànkoon teg ay métti ki nasaraan, dem ba dellu si dal di wax ne bis bii ma génnoon dama ci sant sama borom tabaaraka wa taala.
Waaw wallaahi wallaahi.
Sëñ Mawlid Diop Dagana mi ñuy nettali ci téeram bi tudd Alminawal Miskiya, nee na yor yorub alxames 18 ci weeru safar, nee na ku ñuy wax Mouhamad Cissé alxaafis, nee na ci njëriñ day doxantu ci àll bi, dox bi si ak mu yem ci lëg. Sëñ Mawlid Diop Dagana moo ko bind.
Waaw waaw.
Nee bi mu doxee yem ci lëg gi, dox ba jub lëg gi, lëg gi nungu ta daw. Mu ne waaw, ana lu tax lëg gi ma ñëw ba jub ko lëg gi nungu ta daw, ca ak lëg liñ ci miinoon boo ko jubee mu daw.
Ñu daw, waaw.
Ne mu ñëw jub ko nungu ta daw, nee na ma toog di xalaat bi si ak sama xel jox ma ne kaala gi ma kaala woo naa ko sànni lëg gi, jàpp lëg gi yóbbul ko sëñ Tuubaa. Dal di jël lëg gi andi ko ci sëñ Tuubaa. Boo fekk na sëñ Tuubaa toog ak magi taalibe yi di rëdd rëddam yooyu ak di tomb tombam yooyu di leen jàngal. Ne bi mu dikkee ci sëñ Tuubaa ne ko yaa seexu hasa arnab, ne ko sëñ Tuubaa lii ak lëg la. Sëñ Tuubaa ne ko subhanallah, atadroona maa ataa bihi, ndax xam nga li tax lëg gi ñëw? Mu ne ko déedéet, xaw ma ko. Sëñ Tuubaa dal di jël lëg gi dal di wëlbati ko taalibe yi ne toog ba mu yàgg dal di wëlbati ko jàkkaarloo ñoom, neen lëg gi daa ñëw ngir fàttali ma sama bésub tumbaranke boobu. Dal ne tey la, ñu ne ko bésub àllarba. Mu ne ñaata fan ci weer? Ñu ne ko 18 ci weer. Muy leen lëg gi day ñëw ngir fàttali ma bis boobu nga xamante ne ci la génnoon dem ci sama tukkib géej gi. Nga xam ne mala yi sax dañu ñëw di ko fàttali sëñ Tuubaa.
Waaw.
Sëñ Tuubaa da di nan bind tur lëg ci arab, ñu day bind liif raa nun baa.
Arnabun.
Sëñ Tuubaa dal di jël alif gi dal di ci teg baaram, dal di ne alif gi mooy suñu borom tabaaraka wa taala wuyu na ma ca dootuma woon gannaaw. Dal di jël raa gi teg ci baaraam, dal di ne raa gi mooy suñu borom gërëm na ma ca dootuma xarab. Dal di jël nun gi dal koy teg, dal di ne suñu borom defal na ma barke njariñ loo xamante ne dootul dañ mukk. Dal di jël baa gi ni albarakatu daayima xaalan xaalan wa ma aalan, suñu borom defal na barke boo xam dootul dañ mukk. Dal di wax kandi woon lëg gi ni ko yóbbu ko baagee nga def ko ni bu la sem noon jàppoon ni nga bëgg mu def la ko, baagee nga def ko lëg gi. Xam nga sem noon bu la jàppee da ngay bëgg mu booy la nga dem.
Waaw.
Kooku nee na ma jël lëg gi yóbbu ko ci kër ga, baagee dugal ko ca fa ma ko baaxoo dugal, defal ko ndox nungu ta naan.
Andi lekk nanguta naan lekk, ndekk lëgg bi mu feeñale secret moom ñibbi dong la bëgg. Naa ko bàyyi mu dem rek. Nee na ñi nit ñi jàpp kanamu lëgg di ko raay ak di barkeelu ci moom ngir mbir moom. Nee na nag bi ma demee bay teg lëgg, dama ko teg lëgg moo raw fett. Mel ne fett goonu sànni contre dem. Nga xool loolu, lëgg day ñëw di ko fàtte bisub tumuranke, mooy bis boobu ñu ko génnoon. Moo tax bis bi yow mi waaj ngir ñëw ci bis bi, war ngaa xam ki ngay fekk si mooy kan. Waaw, bis bi damay wax ni boo xalaatee Sëñ Tuubaa keroog ba muy dem, bu fekkoon ne ña ko indi mën nanoo dagg boobu yóbbu ko, dañ koy dagg yóbbu ko. Moo tax booy ñëw xalaatal loolu, xalaatal kii ngay fekk si mooy kan, xalaatal li tax mu woote bis bii. Sant suñu borom tabaaraka wa taala ci ndam lii mu ko jox. Ca ndam li nag damay wax ndamul lislaam jëpp la. Ndam li yëmul Tuubaa dong, du murid dong moom ndam li. Ndax bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu, waxul murid bi de. Bu dul ko nag dem gi wolof nasaraanu, te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Nga xam ne mbir mi gën naa yaatu loolu. Moo tax boo ñëw bay màggal si, màggal gi dama wax dafa am condition yu mu tënku. Màggal gi dafa am condition yu mu tënku. Man nag danaa si màgg murid buy màggal si, mu leer na ko lii bu ko yóbbu Tuubaa dana am ak jafe-jafe ñam fay fekk si ba noppi mu andi ko fi. Moo xam mu doon ak col, wala mu doon kàddu yu mu baaxoo wax yoo xamante donte sa mbirum xol nga koy wax, bu ko jaam bii nga nekkal xamul, Sëñ Tuubaa mi nga fekk si xam na ko. Waaw, bu ko jaam bi xamul, ndax màggal damay wax ni fa mu nekkoon ma nga fa, li mu mat man na ko. Yow taalibe bi ñëw, yaay xool yow noo mel yow. Waaw, ndax màggal gi Sëñ Tuubaa moo ko njëkk wootal boppam. Xam ngeen lim ci njëkk a def. Ndax li mu wax ne li tal sasin min jay sasin xawaytu fillaahi war rasuli maa nawaytu. Li ko tàmbalee ci atum talsas ba ci atum jay sas, wala li ko tàmbalee ci atum jay sas ba ci atum talsas, li mu doon wut ci Yàlla ci laa ko am. Xam nga atum jay sas mooy at man. Mooy at mi mu génn dem ci tukki bi. Talsas mooy at mi mu njëkk a màggal. Moo tax sëñ Moussa Kana Jurbel la njëkk a màggale, ca talsasin la yeggale, fii la nu Bàmba jommale. Nga xam ne keroog màggal gi Sëñ Tuubaa bi mu wootee, nga xam ni borom xam-xam anam yéen koy nettalee bari na. Waaye ba mu lii lewatalee gàtt ba ca buñ ko bëggee tënk.
Mooy gàtt bañ saa soon bëy wa.
Waaw kay nag ne nan def ñu soppi comme xaaf.
Xaaf, waaw.
Bi mu dikkee ba mu ko séddalee ba noppi, lam ca jublu mooy dama bëgg bis bi bu ñëwatee ñu santale ma ci Yàlla. Nga xam sëñ Moussa Ka ne bisu màggal gi bu ñëwee, nee na ña nekkoon biir aljana dana renforcer seen mbégte ba ñu yëg ni bis bi ñëw na. Ndax loolu gis naa ko ci mbind, nee na aljana amul guddi amul bëccëg, waaye saa bu bisu màggal gi ñëwee aljana dana riir riir moo xamante ne ñu xam ne bisu màggal gi moo dellu si. Bu nee ba tabbi aljana du tey ñuy feete bis bi. Lii du waxi daanu kon mukk, borom xam-xam yoo ko bind ciy téere. Waaw, borom xam-xam ñoo ko bind ciy téere. Nga xam ne ña nekk ci mbugalum Yàlla ma tabaraka wa taala, suñu borom dana leen woyofal seen mbugal ban xam ne bisu màggal gi moo dellu si. Bis boobu nag yow mii ko fekke nekk ci adduna bii di dund, te teew fi teewaay fi teeween woo xamante ni borom màggal gërëma ko, loolu war nga koo daw. Moo xam ci watif lay doon, wala nga joxe fi randiw daje koo xamante ni bu nit ñëwoon ku la xam, bu ñëwoon sax nga sol sew daal ngir làqatu bañ mu xàmme la. Yooyu boo koy def yaakaar ne kan ko séqal xamu ko, kon Sëñ Tuubaa mutul lim doon. Waaw, kon Sëñ Tuubaa mutul lim doon. Nga xool it li sëñ Moussa wax ne gaa yi teewoon Badar ñoom ñëpp dana ñëw ci màggal gi. Waaw, wax it ña nekk biir barsàq dana ñëw ci màggal gi. Moo tax yi saa nga dégg ko naan bu nangam amee du nu màggale, mu ne ko benn màggale yoonu day gën a féex rek. Waaw, ndax damay wax ne ñii ñuy gis ñun gisul ñoo ëpp. Ñi ñu gis ñuy ñëw, ñun gisul ñoo ëpp. Waaw, nga xool, xam nga sëñ Fallu moo woote màggal gi ci biir Touba. Waaw, nga xam ni da ngay dégg ko naan màggal gu mag gi ak màggal gu ndaw gi, màggal gu daal xul danaa màggal gu mag gi. Ci ñenn ñi.
Lañ ko njëkk a wootee tax.
Waaw kay nag, moo tax ñu màggal gu ndaw, màggal gu mag gi. Màggal gi sëñ Fallu moo ko andi biir Touba. Waaw, xam ngeen condition yi tax mu andi ko biir Touba, yéen it yaakaar naa di ngeen ci fekk dara wala ngeen xam ci sax lu li ñu xamul. Ndax 1905, 1949, 48, 49 la ko sëñ Fallu andi woon fi. Ba léegi règlement ya ñu tegoon, ku fi nekkal sëñ Touba, règlement yooyu ñu doon doxale ci màggal gi ba léegi mooy dox. Waaw, nga xam ne amul benn point boo xamante dañ ko cee soppi. Xanaa lenn taalibe bi ñëw indi pas-pas bon bëgg ko cee boole. Waaye ba léegi règlement yooyu mooy dox ci condition màggal gi. Nga xam ne bu fekkee da nga koy tënk ci lekk ak naan rek, lekk ak naan ci màggal gi la bokk. Ndax Sëñ Tuubaa gis ngeen am na bayit yu bari yoo xamante ne boo ko waxee bu bayit way daanu da ngay gis ne lenn li bernde ak yaram lay wax, lenn li wax bernde ak ruu. Waaw, lenn li bernde ak yaram lay wax, lenn li wax bernde ak ruu. Moo tax man la saa booy màggal si pas-pas boo ëndaale.
Waaw, xam nga boo di dugguma si moom, ama boo berndeelee yaram bi te berndeelu ruu gi moom ci por lay jëm moom.
Waaw, waaw kay, waaw.
Waaw, yaram muñ berndeel moom ba macha Allah, te ruu gi berndeeluñ ko.
Waaw.
Fitna lay jur moom.
Waaw, bu waa di du saafara daanaka ruu gi bernde woon sax.
Waaw, moom dëgg la, waaw, te bàyyi jëmm ji mooy gën.
Waaw, ruu gi bernde woon sax mooy gën a neex.
Bu ñaar yëpp àndee nag nga daal di am li nga bëgg moom.
Waaw, bu ñaar yëpp àndee xel gën a daal.
Berndeel yaram moom ba tubaarkàlla te ruuga berndeeluñ ko. Loolu la muy jur moom.
Te damay wax li tax mbir mi gën a neex. Koo xamante ne day dem Bis bi muy génn dem moom lay màggal boole ko di ko bàkku. Di bàkku bis bi muy dem.
Wallahi barke Sëñ Tuubaa, wallahi ba muy dem.
Xam ngeen ni kooku bu la diggee dara ëllëg war nga koo bàyyi xel.
Ah waay Sëñ Tuubaa, ah wallahi wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, bu la diggee dara ëllëg war nga ci bu fekk màggal gi murid yi doo nga ci gis seen bopp. Màggal gi jaaykat yi dañ cee gis seen bopp.
Wallahi wallahi.
Liggéeykat yi dañ ciy gis seen bopp.
Waaw waaw.
Keneen ak keneen gis sa bopp. Nga xam ne réew mépp ànd gis seen bopp ci màggal gi.
Ñëpp ci seen ñëpp ci seen.
Moo tax bu ñëwee pas-pas yi war naa yaatuwaat. Bëgg-bëgg bi war a dolli ko waat. Takkoo gi yëpp ñu defaat weneen say xam kii ñuy fekk si mooy kan.
Waaw, mooy kan. Ok.
Damay wax ne ba ko suñu borom tabaaraka wa taala dara teral ba léegi kenn gisagul gàccee benn murit.
Déedéet.
Xam nga gàccee benn murit li ma jublu mooy gént naa gis Sëñ Tuubaa ne ma génnal ci yoone wala nangam. Loolu man de loolu laa jàpp muy gàccee murit.
Waaw, loolu de moom.
Waaw, loolu laa jàpp muy gàcce murit. Ca liggéeyal sëriñ bi mi ngi commencé ci bis bii mu joxoon ne nanu sant Yàlla tabaaraka wa taala. Te sëñ Moussa Ka bind na ci lu baree bare lu baree bare bare lu baree bare sëñ Moussa Ka bind na ko ci.
Waaw, ci magal gi.
Waaw, ci màggal. Boo demee ci téere, am na téere boo xamante waa Rawdu Rayaahin gi ñoo ko dajale bind ci lu baree bare. Léegi nag bu ñu demee ba discours kat yi daanaka dañuy waxtaan ci melokaanu màggal. Kii màggal melokaan wi lay indi, doxin wi lay dox. Yow bu dikkee nga indi weneen doxin.
Beneen doxin.
Man de duma ci yedd nit ndax dama naa boo ko defee sa bopp nga ko def. Waaw, sëñ Tuubaa mi tax ñun ñëpp daje fi xam na li taa ci xol yi.
Waaw, loolu de am na.
Ku ci nekk sab xol lañ ca fas sëñ Tuubaa xam na ko.
Waaw waaw, wallahi.
Boo dikkee li nga yéene ci màggal gi sëñ Tuubaa xam na ko. Bu fekkee da nga fiy def safaan ba ñibbi yaakaar sëñ Tuubaa mi nga fekk soon xamu ko, yaa ngi nax sa bopp.
Wallahi xam na ko, ak koo xam, ak koo xam.
Waaw, waaw, sëñ Tuubaa xam na ko melokaan woo fi indi. Si ci damay wax ne yow mii màggal si suñ borom tabaaraka wa taala teg la gàllankoor ci yoon wi, am nga yoolub ku faatu ca Badar.
Waaw, wallahi barke Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Waaw, yow mii màggal si ba ñëw, ndax ñëwoo ci tëggum sabar, ñëwoo ci làmb, ñëw ci nangam, ca bis bu baax bu nekk dem nga fa, waaye bis bi nga dëgg ma si woon di ca ñëw.
Déedéet déedéet déedéet, woote Sëñ Tuubaa nga
Ndax nee na bis bi bu ñëwee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam day teew ànd ak saaba yi ñëpp teew. Nee la suñu borom doole ci guddig laylatul xadri, nga xam ne guddig laylatul xadri malaaka yi danay wàcc, tanasalul malaa'ikatu war ruuhu fiihaa, nee na guddig màggal malaaka yi danay wàcc. Ca sëñ Moussa Ka nee na màggal gi suñu borom day yebal malaaka mu tudd waali. Waaw, naa keroog la suñu borom di yebal malaaka mu tudd waali muy wisit màggal ga. Ne malaaka moom bu dikkee muy wisit màggal ga di xool ki màggal ngir Yàlla ak ki màggalu ngir Yàlla.
Moom wàlli.
Waaw, sëñ Moussa Ka moo ko bind.
Waaw.
Naa keroog la Yàlla di yebal malaaka mu tudd waali muy wisit màggal ga di xool ki dem ngir Yàlla ak ku demul ngir Yàlla. Nee na bu malaaka mi wisité ba màggal gi jeex, bu ñëw suñu borom di ko xibaar naa ko diw nangam dëkk barab sangam dem doomi nangam bëggoon naa def safaan ci màggal ga, suñu borom ne ko diw nangam moom moo xam ab yoolam nangu naa ko jox ko diw sangam. Nga xam nit dana ñëw ci màggal gi ba noppi ñëwee ci pas-pas boo xamante ne bu delloo suñu borom rek ngëmam.
La ilaha, la ilaha.
Ndax lam boo gisee moo tax yu ci bari nga dugg ci internet bi gis murit bu naan am murit laa woon, waaye yooyu saa boo ko déggee na sam xel ñaaw.
Waaw waaw, dëgg la.
Da wax ne ak murit moom ndax bu ne yoonu sëñ bi amul tànk ginnaaw tànk kanam la am. Ceew nga ne am murit nga xëy xëy fit ci sag laxasaay sànn fëy na am murit laa woon, waaye kooku moom saa boo ko déggee na nga ñàkk yaakaar.
Ah ah ah, dañ la. Ah, booba génneel boppam, dañ ko génne.
Waaw kay, waaw, ndax li sëñ Moussa Ka sëñ bi loo xam am na ñoo xam danaa leen yóbbu, am na ñoo xam danaa leen yëlbu ba fa mu jëm ma boole leen ak rab, am na ñoo xam danaa leen sëlbu.
Waaw. Wallaay wallaay.
Moo tax jamono ji ku rikkee ko bu ko yedd.
Barke Sëñ Tuubaa, dëgg la.
Ca damay wax ne sëñ bi mooy tànn, mooy tànnal boppam.
Mooy tànn, wallahi mooy tànn.
Boo gisee nit ñi seen alal ji ñuy jël di ko def ci màggal, dangay gis koo xamante ne nangami million dana ko wëq ci poosam, ñii ay milliards ñu jël ko def ko ci màggal, boole ko xeeb ko, boole ko seen rangoñ di toq.
Wallaahi wallahi, barke Sëñ Tuubaa, dëgg la de.
Waaw, boole ko seen rangoñ di toq, nga xam ne defu na ko ci ak ngénte, defu na ko ci defu na ko ci nangam, ci màggal gi leen ko def.
Wallahi dañu
Am na ñoo xamante ne ab dërëm képp jërul leen def ko ci màggal gi. Yow mi suñu borom tabaaraka wa taala may wërsëg nga mën a jël dërëm def ko ci màggal gii nii, bu ko jàppee sax muy sa ngóora.
xam nga sëñ Modou, doguma la, waaye xam nga ba tey dafa am fo point boo xamante ni bu mat a leeral la. Xam nga màggal danoo wax ne maanaam fi ne Sëñ Tuubaa reyal ko ci ginaar moo ko gënal jëndal ko ci ay sàmm yàpp.
Waaw.
Dégg nga wax bi?
Waaw waaw waaw.
Maanaam xam nga fi ne ndawal fi ne tey boo xëyee dem ci jaaykat ndawal yi mën nga faa am ñaari junni, mën nga ci am ndawal gu bare bari, waaye fekk na nganaar sa nga rey mu jar 2500 moo maanaam rooga nga lewetal ngi jëmmi Sëñ Tuubaa ji moo ëpp solo loolu.
Waaw.
Dañuy wax ne maanaam Sëñ Tuubaa taamu na ci rendi waaye taamu ci tong-tong. Loolu ma waaw, tong-tong mooy jëndi ndawal.
Waaw, taw mu ci tong tong, waaw waaw. Waaw waaw, taw, waaw, taw, waaw, taw.
Waaw waaw, xam nga comme léegi moom nee na la gëléem ba ci ginaar, te wax nañ fi ne maanaam wax comme yaa ngi doon wax keroog maanaam ñe boo boolee kii tànk yooyu yëpp muy 18, waaw, muy 18.
Waaw waaw, muy 18. Nga yóbbu ko ci 18 safar muy
Waaw, 18 safar. Léegi yow bu fekkente ni mën nga am gëléem tàmb defal si gëléem, boo ko mënul defal nag, boo ko ba ca ganaar, waaye donte kon da ngay jënd ndawal waaye fas yéene la wut ak ganaar ren di ko ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ji, loolu lu am solo la.
ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Waaw, boo xoolee li nga wax ne Sëñ Amadou Diaw Paxa, xam nga borom xam-xam la.
Waaw waaw.
Sëñ Amadou Diaw Paxa man gis naa ci mbind nee ñu dawul tabaski. Man gis naa ko ci mbind nee dawul tabaski, buñ ko masaa laaj Mu ne Sëñ Tuubaa li ma defal Seydina Ibrahima defaluma ko.
Mu ngoog. Wallaahi dëgg la.
Nee sama gàtt bi dama koy denc ba Tabaski.
Ba màggal.
Ma ba màggal boog ma liyee ko Sëñ Tuubaa.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ne Seydina Ibrahima lii ma Sëñ Tuubaa defal ak njariñ li ma Sëñ Tuubaa defal Seydina Ibrahima defal
Te sëñ Modou dëgguma la, waaye am na sew-sew bu mot am bu ne foofu. Mas ngaa dégg genn màggal gu jub si ñu naan xar yi dafa seer ak nag yi dafa seer?
Déedéet, doo ko mas a dégg.
Barke Sëñ Tuubaa, xam nga loolu nag moom moo tax moom war a jàngat, parce que fi ne tabaski bu jub see da ngay am problème, ñi naan xëy man de fu ma jëlee xarum tabaski, ñi naan fu may jëlee, waaye màggal moom nag yi manqué na ngay dégg moom, waaye maanaam seer na doo ko dégg.
Xool. Gis nga. Waaw waaw doog De xam nga màggal gën a jàll jamono jot la saako soble doon jël 50 000.
Wallaay barke Sëñ Tuubaa.
Mooy bëri jàll. Te ñi ko andi woon di ko jaay sax ñoom dañ leen andi woon doyul.
Waaw, bu daal ko doog Yàlla, waaw. Waaye la du doy.
Waaw, leen andi woon ci ton doyul mu.
Laa ilaha illallah, du doy.
Moo tax te loolu li ko waral mooy sëñ Moussa Kana nee na la Yàlla defaloon kalima fii dëhër yi defal ko Ibrahima ba Yàlla buur bi faratal Tabaski ak tamxarit may na ko gaay Mbàkke bi xidmatil xadimi lil maxdoomi fil bëri fil bahri farlu leen ila tansimi.
Ak tabaski may na ko gaay Mbàkke, wallahi may na leen ko, barke Sëñ la tax.
Waaw, naa diglu ma wax la la waral màggal nga xam ni Seex Bamba réyal demam ga.
Macha Allah. Cheikh Bamba waaw waaw waaw, wallahi wallahi.
Waaw, taarix ba ama jesi mooy at ma moo waaw kay mooy lalu sëriñ Basiru mbég ma nee la Yàlla defaloon kalima ila axiri.
Moo leen sëñ Basiru mbég ma. Waaw.
Nga xool jàppandal googu li ci am mooy dama wax ni Tabaski ñëpp ko bokk.
Ñëpp ko bokk.
Tabaski boo wax asadu an laa ilaaha illallaah ci nga bokk, waaye màggal gi am na ñuy wax asadu an laa ilaaha illallaah ci bokkuru ci.
Yaa ngi ci biir. Seen bopp boolewuñ seen bopp, bokkuñ ci.
Loolu gis nga woyofal gi li ko waral mooy sëñ bi moo leen tànn boole leen ci.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, sëñ Tuubaa moo leen tànn boole leen ci. Doo dégg rajo yi luy daa seer, doo dégg baas yi daa seer.
De mukk ci àdduna.
Ni ko sëñ daam seen safar di waxee kudd cumwaar yaay suwaasir.
Barke Sëñ Tuubaa. Waaw waaw, wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, yooyu yëpp nga xam ne seen été ngi teew, police bi taxaw ci tëli bi doo gis mu jàmbat, ñiy luye carré doo gis ñu jàmbat.
Ma mukk mukk moom koy de wallahi barke Sëñ Tuubaa.
Yooyu yëpp moo tax mbigum ki ñuy fekk si. Waaw, ca duñ ci jàmbat dara, mbigum sëñ Tuubaa mi ñuy fekk si.
Loolu sëñ Modou, fi nga koy gën a gëmee rek, xoolal ñaari màggal yi fi jaar jamonoy corona, nga xam ne am na murid yu gàtt xel yu jàpp ne màggal dañ koy fomm. Nga xool màggal yooyu ni mu réussir, maanaam loolu rek ci nga xam ne màggal moom beneen affaire
Baa xam nga ne màggal googu moo gën a dox sax màggal gi.
Barke Sëñ Tuubaa. Xoolal, am naa sama waa joo xam ne dañoo waxtaan nii, ma ne ko ñuy waxtaan, ma ne saa defe naa màggal gi ren du am. Ma ne ko yow bi ma koy wax kii teyituma ko, ma ne ko yow da ngaa dof, màggal gii mu ne ma ne ko barke Sëñ Bamba dara mënu ko tee am.
Déedéet, dara mënu.
Waaye fanu Yàlla attee Sëñ Muntaxa jógee Njaareem jaar ci liggéey Baay Faal yi, bañ ko laajee def na leen màggal gi de, bañ ko laajee loo ci xam def na leen xamu ci leen lu weesu bàyyi ko ni ma ko fekkoon. Waaye ba léegi waa ji su ma gisee day am kersa ndeysaan.
Waaw, déedéet, mënta ñàkk bañ a am kersa, ndax xam nga màggal gi damay wax ni lu sëñ Tuubaa defal def ci loxol boppam.
Barke Sëñ Tuubaa, ah defal ko boppam.
Sëñ Tuubaa lu mu def ak lu mu deful bokk. Gis nga boo demee Njaareem, këru Njaareem gi boo fa duggee di nga fa fekk garab goo xamante ne sëñ Tuubaa moo ko doon suuxatal boppam ba léegi garab ga deewul.
Waaw waaw waaw, ma nga fa, waaw.
Sëñ Tuubaa du fi bàyyi dara loolu di amuk neen wala di nangam.
Déedéet
Day wax ne xës de yi mu fi bàyyi woon ba suñu jonne tey jii, xës de yi nit mënu cee soppi dara, nit mënu ci lii dara.
déedéet, dara.
Kooku bu nee mbirum daa nuru mbirum Yàlla tabaaraka wa taala ni te weddi. Suñu borom ba mu tàllalee asamaan ba léegi mosoo xëy benn bés ñu ne asamaan daa am poto bu daanu, gisoo benn yoon suuf ñu ne suuf daa am fu pëtax dem ba ca suufa sax moom lay réparé ji nangam.
Déedéet déedéet.
Loolu moo dal mbirum sëñ Tuubaa mi. Nangam sëñ Tuubaa màggal gi moo ko wootal boppam.
Waaw waaw.
Daanaka jamono bu nekk màgg cey doo dégg lenn, doo dégg màggalu daaw ga moo dàq gu ren.
Loolu moom sëñ Modou, sa magaw daa dàq gu ren. Murit laa woon, Tuuba laa toxoo, ñett yooyu moom sëñ Modou ko dégg koy mu def loolu moom beneen affaire, loolu moom mënut a nekk.
Déedéet, déedéet, loolu kay foo ko dégg daanaka kun génn ci liggéey bi.
Ah, barke Sëriñ Tuuba.
Waaw, loolu damay wax ne kun génn ci liggéey bi.
Maanaam toujours maa ngi wax baat boobu, maanaam am góor gu ñuy wax ndeysaan, Yàlla na ko suñu borom xaare àjjana, muy ku ñuy wax Baye Diop.
Amin.
Wax naa la keroog bi ma lay woo ci émission, wax naa la ko.
Ndeysaan, waaw waaw waaw.
Damaa booba li ma lay wax ne booba góor gi dund na 100 at, ci magi si ñëw bi borom dër bi la bokkoon. Ma ne ko Baye Diop, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko yaa ngi waajal maal gi, mu ne ma tuubal li nga wax, ma yaakaar ne damaa déggut, ma ne ko dé, dama ne ndax yaa ngi waajal maal gi, mu ne ma tuub ko, ma ne ko tuub naa ko, mu ne ma màggal kenn du ko waajal, dañ koy nekk.
Mun tuubal li nga tuub ko. Laa ilaha illa.
Ne ma Mahmadan màggal, mu ne ma la ngay waajal sa yoon da ciy ne, waaye màggal da nga koy nekk bu ñëwee rek jag, waaye billaahi wallaahi taala loolooy dëgg.
Seet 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 seet. Mu ni màggal dañ koy nik.
Barke sëñ des ko waaye des ko waajal, ne la ngay waajal sa yoon da ciy ne.
Laa ilaha illa.
Loolu ma indi la ci benn ñaari xisa yoo xamante ni bii yuy firndeel li ma la wax la.
Waaw.
Xam naa bala maa dugg ci xisa yi rek, comme ku bëgg a dugg jotaay bi, 88 628 19 05, 88 628 19 05. Dafa am sama wëlëre wu ñuy wax kii Baye Soy Jaxate, ci dongo yi Sëñ Saliou yu mag yi la bokk. Dafa toog ba màgg, mu ngi dëkk fa jant ma wa ne dafa toog ba màggal des ñetti fan.
Waaw.
Ñetti fan maanaam dox ci digg ak màggal, mu xëy nag jëru dara, mu xëy jóg, soxna si ne ko foo jëm, ne ko damay wut loo màggal yi. Xamul fu mu jëm nag, moom daa jóg rek dem. Waaye bi mu ñëwee ba tolloog police jant ma boobu, xam nga police bi ni mu fare nii ci nii, moom muy dox ci wet gii.
Waaw.
Nee na benn waay gaare ba ne ko mu ne ko yow moom laa wax.
Waaw.
Nee ma ne ko man, ma ne ko waaw. Nee mu ñëw jéggi tali bi, fekk waa ji ci wetu police bi noonu mu taxaw. Nee na waa ji daal di ubbi maalu oto bi, génn ci xar mu rëy,
Waaw. Laa ilaha illa.
ne ko téyel, mu téyel, ne ko Sëñ Tuubaa la ko jox. Nee ma ne ko ah, nee mu làmb poosam jox ko 25 000.
Allah,
Nee may bëgg a wax rek waa ji taal oto ba dem. Nee na ma yuuxu.
allahu akbar.
Nga xam ne kooku Sëñ Tuubaa ko yebal moom bu wér a wér a wér ci màggal googa.
Sa tet te bi muy génn këram xamul fu mu jëm, day lii rek.
Te la ca gën a yéeme ne ginnaaw bi la ko fa dikkal ci xaalis tam xamul fu mu bàyyi ko. Bi ci topp màggalu corona gi dafa am waa joo xam ne nee na dafay jógee réew ma, Suñ borom dogal maanaam demut, maanaam an moom maanaam muy toog daa soxla, ah xam naa Sëñ Tuubaa yi gëm naa ne day màggal gi moo ko defar, waaye ba sama màggal gi nu mu koy defaree jaaxal noonu.
Laa ilaha.
Ndax nee soxna si doon ko Yàlla dimbali na ko, yaa ko xamut, waaye sëñ bi dana ko defar.
Laa ilaaha.
Nee na fi kàddoom daanoo rek benn waay ñaari gaay ay su nuyoo, salaamaaleykum, ana borom kër gi, ñu ne ko maa ngi nii. Fekk am na benn terrain bu mu jàkkaarloo boo xam ne dara nekku ci. Nee ñu nuyoo moom ne ko ñu ne dañoo laaj kër gi ko moom, ñu ne ko kër gi borom nekku faay, man la ko dénk.
Waaw.
Ñu ne ko ñu ne dañoo bëggoon ku ñu ko abal ñu màggal ci rek, màggal gi jàll ñu dem. Nee mu ne ah loolu kii mën naa nekk. Gaa yi ñu 50 000 jox ko.
Ngir luye.
Déedéet, dañ ko jox 50 000 dem, waxuñu ko dara. Moom tam mu ne nag comme jox nañu ko 50 000 day dem dara daal ci jënd nagu 50 000.
Ah waaw waaw.
Ba mu demee nagu 50 000 jaar jënd rek indi moom yeewu. Pour jàpp ne moom màgg dañ koy màggale. Biñ jokkee bañ ne suba la màggal, nee na gaa yi gaarab camion nee na indi ñaari nag, baas yeeg lu ci ànd lépp, ne mu la pourtant man la ngeen ma joxoon de 50 000 sax aw nag laa ci jëndoon. Ñu ne ko ah loolu de yaa ko moom, waaye ñun de màggal gi lépp na koy def. Nga xam ne ba ñuy dem lu ne nañ ko faa bàyyil sëñ Mour, nga xam ne ko xool te yooyu te yu bare bare mën cee dugg, nga xam ne sëñ Tuubaa daal bisam bi moom moo ko defal boppam, comme amul sax moom moo ko defal boppam, moom bàyyi ko kenn.
Laa ilaaha. Waaw. Déedéet moom waaw. Moo tax ma la ñii dëkk biir Touba bu leen neexoon ñu banque seen loxo ba bés bu jot.
Barke sëñ Tuubaa loolu nag loolu nag waaye ba tey sëñ Mour mooy ma bëgg ñu dugg ci mooy dafa am loo xamante ni lu mat a jàngat la, ndax da ngay xool maanaam màggal gi ni mu toll.
Waaw.
Nit ñi ne ci bitim réew nga xam ne gëmuñu Yàlla, gëmuñu sëñ Tuubaa, duñu ay jullit.
Waaw.
Réew mu ci nekk tey maanaam billet bi ñu la daan daggal, billet aller retour lay doon, maanaam dañuy xaaj paas bi. Nga xam ne tey maanaam foor na fay 50 000 ngir màggal gi.
Bo ngir màggal gi rek.
Fi ne avion, billet avion boo daan dagg fi ne màggal jub see dañ koy def maanaam billet bi nga xam ne moo la nekk aller nii aller retour lay doon, nga xam ne xaaju paas bi ngay fay.
Laa ilaaha illa.
Waaye léegi nag sëñ Modou nga dëkk ci dëkk bi, sëñ Tuubaa teral la teraanga jim la teral, nga di sëfooru oto wala nga yorob sareet. Léegi nag yow fas yéene yow foo daan paas 20 nga ne 200 laa koy fay, boole seeg ñàkk teggin. Waa sëñ Modou loolu tam mu ta jàngat, loolu moom ñàkk xam sëñ bi la wala lan la?
Waaw. Xam nga boo yu ci bari dama naan xongu nopp yi buñ gëmoon Yàlla kenn du doon gën a gëm Sëñ Tuubaa, ndax danoo xam kan mooy Sëñ Tuubaa.
Wallaahi dëgg la.
Ndax xam gi mooy damay wax ni Sëñ Tuubaa diir bi mu nekk ak ñoom, koo xamante ne mosoo jàmbat ci ñoom, mosoo wax may leen ma ndoxum naan.
Waaw. Déedéet.
Damay wax ne Sëñ Tuubaa diir bi mu nekk ci ñoom bu noonu may ma ndoxum naan, tubaab bi dañ koy bind seen archive, traduire ko seen cahier français ñëw fii di ko wecceeku, ndax loolu dañ ko jàpp muy defet.
Wallaahi
Léegi nag bi ñu bëggee gis gàkkam, bëgg a gis ayibam, nekk ak moom ay at yu bare bari mosu ñoo gis ayibam. Moo tax Sëñ Tuubaa damay wax ne nasaraan bi yebu ko, keneen a ko yeb ba mu des na nasaraan bi.
déedéet, déedéet ko de. Waaw, nasara bi da xam na ko.
Damay wax ne bët bi ko tubaab bi xoole amul keneen koo koy xoole.
Déedéet.
Ñun ñi li tubaab bi xam Sëñ Tuubaa, bu ñu ko xamoon Sëñ Tuubaa dañ koy jaamu ni jaamoo Yàlla tabaaraka wa taala, di ko sëggal ay rakka ak a sigg.
Wallaahi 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 dëgg la.
Moo tax ñoom xam nan li xew fi. Moo tax damay wax ne tubaab bu xësee gëm, bu xësee xàcc ba doonub jullit, Sëñ Tuubaa rek lay gëm.
Maa la ko sëñ Tuubaa lay gëm.
Daa mas a gis benn tubaab bu xàcc dem jébbalu feneen. Ah déet, doo gis bu xàccee kay ba doonub jullit, Sëñ Tuubaa rek.
Déedéet déedéet déedéet, mu koy mu rek lay daal di.
Waaw, Sëñ Tuubaa rek lay gëm. Léegi nag ñoom nag moo xam délégation bay bàyyi ko fële ñëw fii ak xam li ñuy gañe, li xam ne tey seen bee bi buñ ko xaajoon xaajar ko ci digg bi, du tee lan ca daan gañe ñu gañe ko ci.
Waaw waaw, li gañe du tey ñu gañe, barke sëñ, wallahi barke sëñ Tuubaa dëgg la.
Waaw, du tee lan ca daan gañe, day wax ne ñu gañe ko ci.
Waaw wallahi dëgg la.
Ñoo xamee nañ ko noonu. Xam nga li Sëñ Musaa Ka naan borom wataak wëtire ñëppi korno ak welo yooyu ak welo yooyu wàll si mel ni arno, nga xam ne kon ndagam kenn du des ca ñii nekk bitim réew ñoom ñoo fiy jiitu.
Waaw waaw. Waaw waaw, bisimilah.
Watee ak saxaare ñëppi walwali.
Asalaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Baye Sadd. Waaleykum salaam Baye Sadd. Daa mel ni dafa ci dafa.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah Baye Sadd. Baye Sadd ñu ngi lay dégg bu baax.
Cheikh bi ñoo ngi leen di siyaare.
Waaw, Yàlla na ko suñu borom nangu.
Sëriñ Mahmadan Sakho.
Mbacke Balla Baye Sadd.
Ñoo ngi waajal màggal gi. Gi nga xam ne moom jamono yi dañ koy waajal.
Macha Allah. Waaw waaw, dëgg la de.
Fu màggal jàllee noo nga ca.
Waaw waaw.
Nga xam ne kon bis bi nekk màggal la.
Bis bu ne màggal la.
Waaye ci ñu màggal a màgg.
Barke borom Tuubaa dëgg la.
Yéene ñu ci jublu yëpp Yàlla na ko Yàlla yeggale.
Amiin ci Sëñ Tuubaa.
Amiin barke sëñ Tuubaa amiin.
Ñuy naa di nuyu ku tedd kooku.
Sëñ Modou Gueye.
Jërëjëf jërëjëf Abdoulaye Gueye.
Sëñ Modou Dieng.
Sëñ Modou Gueye Saliou waaw.
Jërëjëf.
Waaye moo baax waay.
Macha Allah mu koy tubarkalla.
Alhamdulilah alhamdulilah.
Nuyu naa ñëpp. Boo ñu bokkal liggéey bi yëpp.
Jërëjëf Dieng, jërëjëf. Waaw waaw, jërëjëf Dieng, jërëjëf Baye Sadd.
Kenn ku ne maa ngi lay siyaare di la doole ñaanal màggalu jàmm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Yàlla na ko Yàlla jàppale.
Noo ngi lay siyaare sa xalifa boobu.
Jërëjëf.
Di ko waaw sëñ Mor Dieng di ko ñaanal Yàlla na ko suñu borom xaaral àjjana barke sëñ Tuubaa.
Waaw, sëñ Mor Dieng. Moom de kenn ku ne mën na koo siyaare moroom ndax dañoo taalibe àqat.
Noonu lañu koy siyaare bu baax a baax de wax dëgg sëñ Mor sëñ Baye Sadd.
Ndax koo xam ne dangaa yor benn néeg def ca benn sëndal.
Ndeysaan.
Waaye Yàlla di defal Yàlla yëg ci nuyoo moom. Jàmmante ni ko daa bëgg a wax ma ñaata néeg nga bëgg ma defaloo ko ci sa kër gi.
Waaw.
Mu ne ko jërëjëf sant naa la. Ndax ku jaam ne Yàlla yomb na.
Allahu akbar.
Ci Yàlla.
Ak ni jamono ji mel.
Allahu akbar, dëgg la.
Nga xam ni mu delloo ak cant kookee. Doy loolu li mu am te Yàlla tax.
Allahu akbar, tabarakallah.
Yàlla na suñu borom doole jàmm.
Amiin, Yàlla ko Yàlla xalaa jëne barke borom Tuubaa Jëng. Jërëjëf Baye Sadou, kooku sëñ Modou mooy magum kër gi.
Ah, ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan, naan bokk jotaay bi, waaye xam naa ak magam ak yooyu moo ko gàllankoor, waaye du tee saa yu ne ñu ngi mi ngi ànd ak ñun jotaay. Baye Sada Dieng war nga koy faral di déglu.
Baye Sada, waaw, damaa koy déglu.
Mag mu baax nekk Daaru Xuddus. Yàlla na ko suñu borom doole yàggal, daa magam ju wàcc liggéey fan yii nag.
Ah, ndeysaan, Yàlla na ko suñu borom xaaral àjjana.
Xam nga Modou, sëñ Modou dañuy wax ne xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut.
Waaw, xamut bëggut Alors sëñ Malick Baye Ciss
waaw, bëggut wutut. xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut, loolu la ñu wax. Waaye man jàpp naa ne ñi ci dëkk bi moom am na ci ñoo xam ne moom xamuñ seen
Déedéet, déet, xamuñu ko ndax jege gi, jege gu ëpp gi.
Dëgg la, mooy waral yu bari.
Ci bari dama leen ko waxee, jege gu ëpp gi. Xam nga sëñ ma Cissé Ndonga.
Waaw, borom dërëm.
Daa ñëw ci sëñ Tuubaa ne ko dama bëgg a ànd ak yow. Foo nekk ma ànd ak nekk yow mel ne sa takk ndeer bi.
Waaw.
Keroog sëñ Tuubaa dana ko demal dëkk bu ñuy wax Darul Mannaan. Muy Darul Mannaan gii.
Darul Mannaan gi, waaw.
Xaar ma fi. Keroog bi sëñ Tuubaa ñëw dana ko ma Cissé, nekk fi man ak nekk ci man bokkuñu de.
Waaw, waaw.
Nit ki mën naa nekk ci man te du fi nekk.
Def ne.
Nekk ci sa bopp ak nekk ci man ak ne fi man bokkuñu ay payin murid yi fi sa man.
Wallahi dëgg la.
Ne ko ku nekk ci man, man nekk ci moom te yor ko. Adduna ak àllaaxira far defar Wax ko nag ku ne ci bopp man ñu balaak sa bopp.
ko.
Duniyaa wax nga frek si yëpp.
Yëpp.
Ci damay wax ne ñu bare bari bu fekkee ni sëñ bi da doon fayantoo kon di leen bàyyi ak seen bopp.
Wallahi dëgg.
Waaye li nga doon wax léegi ci tomb bi, sëñ Moussa Ka day wax na màggal gi kenn mënta xiyaas mbootam yi.
Déedéet.
Loolu nag moo tax ñooñu da nga màggal gi kenn mënta xiyaas mbootam yi, ngir Bàmba kenn mënta xiyaas mayam yi.
Déedéet.
Da ngay xool sëñ Tuubaa mayam yi ni mu toll. Saa boo mënee tënk ba xam ne sëñ Tuubaa mayam yi nangam la, temps la, da nga mën a xiyaas màggal gi nangam la. Ndagam yow jamono bu nekk yow sëñ Tuubaa mi ngi lay yéem di yéem keneen di yéem keneen.
Wallaahi.
Loolu nag lu ko raw la la màggal gi di yéeme, jamono bu nekk ngay gën di yéemu ci màggal gi. Te ku fi toogal sëñ Tuubaa ba nga yaakaar ne mooy yoonu defar màggal gi amu ko, kooku mooy gën a jekko ay moyen.
Wallaahi moo koy gën a jekko.
Sëñ Muntaxa mi damay wax ne fii mu toog tey bu ni woon mboolem buntu këri sëñ Tuubaa yi ku ci nekk na ma indil 1 milliard la wax.
Laa ilaaha illallaah.
1 milliard.
Barke borom Barke sëñ Tuubaa taxul ñuy wax.
di ko mat ba andil ko.
Lu ci lu gaaw sax.
Moo tax Moo tax màggal gi kenn xees, kenn mënta xees mbootam yi ngir Bàmba kenn mënta xees mayam.
Mukk, barke borom.
Ca xaama tal sasin la woote Jurbel. Weeru safar tanaa bu leen ma jarfal. Mahal jamilu safar jalili ne ma habibi habasa xalili, wax naa léegi ci talsas la sëñ Tuubaa njëkk a màggal.
Ama talsas.
Waaw, nga xam ne li ngay wax léegi, bi wax ni sëñ Tuubaa daa digle ñu rey.
Waaw, ñu rey.
Waaw, nga xam ni waxul comme li nga wax léegi baatu wolof bi nga
Waaw, maam tong, maam ji, maam taamu na ci ku lawetal waaye taamu ci tong tong.
Xam nga Xam nga sëñ Moussa bi wax na bis bi li làmboo na mbirum Tabaski.
tong tong mooy jënd ndawal. Waaw.
Ak tamxarit ak gàmmu am na barke.
Am na barke.
Waxul doon na ko, day làmboo na ko.
Làmboo na ko, waaw, dëgg la.
Ndax day wax ne màggal, xam nga màggal da ngay bind miim, bind keef, bind laam.
Bind laam.
Xoola miim gi mooy mawlidu nabi. Miim gi.
Waaw.
Keef gi mooy Kazu Rajab, laam gi mooy laylatul xadri.
Allahu akbar. Ñett yëpp boole ko.
Waaw, nga xam ne la nekkoon ci gàmm ba Sëñ Tuubaa naa fa man yuazim mawlida nabiyina babil huda fala yuhasabu xadaa hinda hisaabin mufami. Ak la nekkoon ci Kazu Rajab ba Sëñ Tuubaa ne Kazu Rajabin akramani. Ak la nekkoon ci laylatul xadri ba suñu borom ni wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahr. Yooyu yëpp Sëñ Tuubaa ne suñu borom boole na ko dugal ma ko ci sama màggal.
Dugg ci màggal. Macha Allah.
Moo tax mu ne su dikkatee na ngeen ko def nekk xiidu.
Nekk xiidu, dëgg la.
Mooy sama bis Muhammadu gën duudu. Wax ne bu kenn xeeb ganaar.
Waaw.
Ba naan mëtu la rey.
Ba naan mëtu la rey.
Bu kenn naw gëlim ba naan duma ko rey.
Macha Allah, dëgg.
Nee na ganaar bu ko xeeb nit daaw tuuti.
Waaw, mukk mukk, rooga rek.
Xam nga kooku moo mën a fay.
Yéene jaar pas-pas ba rek.
Waaw, kooku moo mën a fay. Bu kenn xeeb ganaar ba naan duma ko rey, bu kenn naw gëléem.
Ba naan mëtu la rey.
Waaw, bu kenn xeeb ganaar ba naan daa tuuti.
Daa tuuti, waaw.
Duma ko rey. Bu kenn naw gëléem naa gëléem gi dafa rëy, duma ko rey.
Duma ko rey.
Wax ne lam yan huni sajrun wala wahidu wa humri ilal jinaan nihidu. Màggal bisub Seex Bàmba moo gën màggal.
Wallaahi.
Bis bu du moom murit na ngeen koy fàggul. Waaye nag ku la ëppi teggin ci màggal gi, gën laa jox war may Sëñ Tuubaa ak gën laa jox war may dëkk bi, moo lay gën a jariñu Sëñ Tuubaa.
Gën la cee jariñu.
Waaw, damay wax ni murit yi ñun ñëpp buñ doon xool ci joxoñu Sëñ Muntaxaa bi, Sëñ Tuubaa dana nu jari, dana nu fay. Waaw, buñ doon xool ci joxoñu Sëñ Tuubaa, ndax jamono bu nekk mi ngi ñuy jéem a woo mat dina wan kan mooy Sëñ Tuubaa. Waaye ñun nag fan bëgg a taxaw séntu Sëñ Tuubaa duñ ko fa gis.
Duñ ko fa gis mukk ci.
Fan bëgg a taxaw séntu Sëñ Tuubaa nekkul foofu. Duñ ko fa gis mukk, mukk, mukk. Moo tax ma ne Sëñ Muntaxaa, Sëñ Tuubaa mii mu ñuy joxoñ, moom rek moo gis Sëñ Tuubaa. Te fii mu ñuy joxoñ, buñ ko gisee, buñ ko xoolee Sëñ Tuubaa mii dana ko. Léegi yow sëñ Mamadou, da ngay gis ba ci jamono ji ñu sànni xeer Sëñ Muntaxaa.
Waaw, Du jeex loolu.
wax ju ñaaw ju nekk nit di ko wax. Waaw. Yi saa
dafay yàgg.
Yi saa dangay dégg ku naan ku la mënta fegal coono ci àdduna mun laa fegal yomal xiyam coono. Man ko da ngaa dof rek.
Waaw, waaw.
Yonente Yàlla Yusuf ñaata at lañ ko tëj ci kaso? Ca ab yonente
la. Waaw kay. Tuuma yi dara du ci dëgg.
Jeex na tàkk.
Waaw, loolu.
Moo tax man la bu la dara xañ sa murit. Bu la gis nga màggal gi boo ci ñëwee la sëñ Saliou waxoon, ku toog fonk màggal gi ak koo fonkul, ñoom ñaar bu toogee, xam nga dañ sore ne asamaan ak suuf. Waaw, dañ sore ne asamaan suuf, mënunoo yem mukk mukk. Moo tax sëñ Moussa Ka ne bu kenn xeeb ganaar ba naa duma ko rey. Mëtu la rey, dafa tuuti. Bu kenn naw gëléem, nga xam ni borom gëléem ji ak borom ganaar bi ñoo bokk fay.
Ñoo bokk fay.
Xam nga xësab sëñ ma Sisi bi ma doon nettali.
Waaw.
Bu àggee ba ca mujj ga, ndax sëñ ma Sisi, sëñ Tuubaa dana ko demal dëkk bu ñuy wax xàbbaan.
Waaw.
Nga boole fa bay ak yelwaan. Sëñ ma Sisi bay na am at boole ko yelwaan, ab dërëm la fa am. Sëñ Moussa Ka ne mu boole bay ak yelwaan ca at ma, amul lu dul benn dërëm ca mbay ma. Moo xam ne Yàllaa ko dogal ca at ma. Keroog day jël dërëm bi dox andi ko gànnaar ngir di ko yut sëñ Tuubaa. Keroog bi muy egsi, Maam Sera Fall daa yebal ko ñox sëñ Asan Caam, mu jël ab junni di ko andi sëñ Tuubaa gànnaar. Keroog bi sëñ ma Sise andi ak seeg dërëm bi, Maam Sera Fall yebal sëñ Asan Caam, sëñ Asan Caam ak seeg junni bi, sëñ Tuubaa daa woo mbooloo mépp ñëw, muy leen borom dërëm bi junni bi lay seere, junni bi dërëm bi lay seere. Dal di ne man nag lu mu waaye yéene danaa ko ful.
Naa ko ful.
Sëriñ Asan Caam moo ko yóbbu gànnaar ci ndigalal Cheikh Ibra Fall may jàmbaar. Sëriñ bi ni dërëm bi daal junni bi lay seere.
Wallaahi wallaahi.
Ca junni bi dërëm bi lay seere, daal ni borom dërëm bi yéene woon na junni, te lu ma waay yéene mu ful koy junni.
Junni.
Moo tax sëñ Moussa Ka ne bis boo fi gis dee su ko wor di màggal, boroomi xar baax moo fa jaar ba àggal. Sëñ Tuubaa kan moo ko ëppee xar baax? Xar baax xanaa mënta weesu nga dem dajeek ñoo xamante ne ku mas a dajeek ñoom, boo amee baatin, amal Yàlla tabaaraka wa taala, amal baatin, yorale ngànnaay, amal arme bu doy sëkk, topp sa gannaaw ñu faat la. Waykat bi ne bu dul ku nag Bamba, Afrique ñëpp jaamu xërëm.
Waaw, wallaahi.
Moo raadu lislaam ji tey jaagi dugub yaa ngi. Ba noonu Yàlla ne Afrique bu kenn sëqat, Bamba ne déedéet, ku dul moom noppi mbër maa ngi.
Wallaahi.
Kon kooku bu wootee cant daa war a ñëw. Maa yomba yombu la dem am ndam lu sell dikkat, def leen ko muy ilimaan jaam ñi ndigal laa ngi. Ku dem ba jeewal te jeeloo leen jaale wu ñuy mbokkam du seen màppandoo, nee na ko maam jàngi. Kenn ñëwul ci yow ne Sëñ Tuubaa sigg ko ndigale.
Déedéet, mukk.
Ku dem ba jeewal te jeeloo leen Sëñ Tuubaa lu mu jeexal. Ku dem ba jeewal te jeeloo leen jaale wu ñuy mbokkam du seen màppandoo, nee na ko maam jàngi.
Barke Borom Tuubaa Mbàkke.
Waaye yow loolu na ko de.
Waaw, wallaahi barke Sëñ Tuubaa.
Te yokkatul, Sëñ Tuubaa yokkatul, yàqulit moom der ba saalu titit te yokkuwul yuxul jàmbaar ji mag jàngi.
Xaadimu Rasuul, dëgg.
Ku dem ba daaw me dammoo deewoo rafoo tërëfoo, yow sut nga ñëpp saraan ngeen doon gu mag gaa ngi. Moom rek a song ak nag tubaab bi lu mat atte te attewuñ ko. Est-ce que mas ngaa dégg ñu Sëñ Tuubaa daa nan dem atte jo?
Déedéet, déedéet.
Te attewuñ ko tewul wallu, kooku wowul wallu de.
Déedéet.
Te attewuñ ko tewul wallu njool maa ngi. Moo tax bis bu toll nii bu ko wootee, moo xam tijaan bi wala murit bi, chrétien bi sax daa war a wuy ji Sëñ Tuubaa. Ndax damay wax ni nasaraan bi bu fekkoon gañe na Sëñ Tuubaa, bu waa lislaam, adduna bi nit dootu fi taxaw fii, rawat naa ci réew mi. Ndax tax mooy Sëñ Tuubaa kàttan gi mu leen wan, Sëñ Tuubaa njàmbaar gi mu wane ca damay wax ni doo yorul doole saahir joo xamante ne comme dañu ponkal moo xam daanaka kii bu rajo tubaab bi faat ko. Moo tax waykat bi ni bis boo fi gis dee su ko war di màggal, boroomi xar baax moo fa jaar ba àggal. Sëñ Tuubaa nit ëpp koy xar baax. Ndax Alxuraan wax wa man yu'azzim hurumatillahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. Nga xam ni màggal bis bi yëmut ak màggal leneen. Sëñ Moussa Ka nee na nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir darajay Seex Bamba, bis bi lay siiw. Nit ak jinne ak malaaka ñëpp ay teew ci bis bi. Loolu est-ce que nit mën na ko weddi? Moo tax jamonoy màggal yu njëkk yi nga xam ni poussière bi daan bari, nga wutu masque takk ko, waxuma masque yu mujj yi de. Sëñ Moussa Sall bu mu ko yëgee dane man de sore naag ñooñu xalaat. Poussière bii di dugg ci yow nga bëgg koo baare ma bañ a dugg ci yow. Xanaa xamu leen ne poussière bi ay malaaka dañ ca wàll si. Malaaka yi fees ci biir dëkk bi. Waaw. Moo tax nit ak jinne ak malaaka ñëpp fay teew ngir daraja Cheikh Bamba, bis bi lay siiw. Sa wax na feneen ni da ngeen daje gaa yi ne woon barsaq, ñëpp yi siyaare Bamba mel ni soq ñu nekk seen biir bàmmeel te am tawfeexu suñu borom, bisu màggal gi dana ñëw di siyaare ji Sëñ Tuubaa. Da ngeen daje gaa yi ne woon barsaq, sëñ Moussa ko du waxantu de.
Déedéet, waxantu.
Ñëpp yi siyaare Bamba mel ni soq. Bamba ko wax, diglu ma, diglu ma feeñal kooti, du ma ko dural mukk. Sëñ Moussa Ka ne sëñ Tuubaa ko wax ci du ma ko dural.
Du ma ko dural.
Du ma ko dural ndax nga dolli kooti. Inna la sina sayido fil mahraki mujahidina kulla abin mushriki lee nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun saa'irun li watani. Nee na gaa yi newoon barsax dana ñëw di siyaare ji sëñ Tuubaa. Nee na gaa yi teewoon ca xare Badare ak ña teewoon yeneen xare it ba ñu faat leen wala ñu faate, nee na dana ñëw suñu borom tabaaraka wa taala ne ko jëmm ji ñu wax sëñ Tuubaa danoo am ci moom ak cofeel ba danoo bëgg dem dëkkam siyaare ji ko. Liya nawaalun kulluhum yaxbituni fiihi wa kullun saa'irun li watani. Suñu borom jox na ma loo xam dan ma cey ñee ba ñëw di ma siyaar. Te xam nga ne daraja mi ngi yem ci ña teewoon Badar. Daraja mi ngi yem ci ko ànd ak Rasulullah féete ko gannaaw, ànd ak armée bi di xeex ba daanu ci toolub xare. Waaw, léegi nan xoolaat loolu. Moo tax ma ne daraja weesu, moo tax bu nu wootee màggal gi bul xool ne yow am murit nga wala tijaan nga. Loolu ñàkk tawfeex foofu la yem. Xam nga murit bi, ni nga ko waxee léegi, murit bi du waajal màggal, da koy jekku. Waaw, murit bi du waajal màggal, da koy jekku. Nga xam ne yow foo toll yaa ngi màggal, foo toll di am mbégte, sëñ bi ñu tudd sëñ Tuubaa ngay bég.
La tey sëñ moo dëgguma la, sëñ Jaaja Taal dafa wax ne sëñ Jaaja Taal, Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Sëñ Jaaja Taal.
Nee na maanaam képp ku dëkk Touba, su weeru màggal teroo, suñ borom day coupé sa wërsëg.
Laa ilaha illallah.
Wërsëgu sëñ bay dox. Sëñ bi it nee na am na fu la ju toll ni maanaam dana yor du kër gu ne. La fa war dana ko fa def. Bu ñu waree am gëléem ba ci ganaar dana leen ko jox.
Man de musuma dal genn kër wala ma xam kenn ku xam ku xam keneen ku xamaat ku xamaat ku xamaat naan màggal gi ay bor moo ko sonal.
Laa ilaha illallah, mukk ci àdduna doo xam fu mu bàyyi ko, barke Sëñ Tuubaa barke laa ilaha amut amut.
Waaw, loolu day ku xam ku xamaat laax keneen ku xam ku xamaat keneen ku xamaat xamaat ba xamaatooy bari koo xamante ne dana màggal gi ay bor ko sonal, man day gisuma ko.
Laa ilaha illallah. Xoola amut fenn. Te xam nga sëñ Modou fi mu toll nii, xam naa fi ne loolu dama koy faral di fàttali toujours dina ay année 1974 jëm 75. Fii daara kaamil ji nekk tey boobu nekk gu fi.
Waaw.
Xam nga bu magal lu magal bu mosaam lu fi ne ay passion kat di jaay ceebu jën, barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw. Allahu akbar. Fii dara kamin di nekk.
Billaahi wallahi taala ak bu ñu ko dañ fàllu boobu ay passion kat laa wax de. Palaatu ceeb fukk, maanaam foo mën a dal pour ba bëgg añ bu neex da ngay dem jënd palaatu ceeb 10 dërëm ngir mën a añ, ndax kër ga ngay dal maanaam ceebu jën la ñuy togg te mën nga ko bañ a ñàkk a jekku.
Laa ilaha illallah.
Nga xam ne booba mën naa la wax ne ñett dal yi moo fi amoon: kër sëñ Baara Xuréja, kër sëñ Mamor Pakala, xeet yu mel noonu ak xeeti kër kilifa yeneen yi.
Waaw.
Waaye yeneen yu dul yooyu sëñ bi rek maanaam ay jafe-jafe yu métti métti fi noonu, barke sëñ Tuubaa.
Allahu akbar.
Lu sedd boo ko naanee xam nga looy naan, ay paan lañu jël, maanaam li commencé ci booba rond-point nekk fi, waaye maanaam lu ko xaayare jëm noonu ay paan la ñuy jël def ci bisaab glace ji yaay bisaab nga xam ne boo jëndee 2 dërëm pour naan, barke borom Tuubaa.
Léegi bu nee la kon màggal gu weesu, màggal gu weesu mooy gaa gii ñëw koy dàq.
Ah laa ilaha ah
Léegi xanaa kon loolu mooy na ko dégg.
gàcceel na ko, barke sëñ Tuubaa. Mooy lu wér na loolu kay, amul sax ma dem te ñëw.
Laa ilaha illallah.
Léegi damaa jëlali jënd ceebu jën, waaye tey màggal tey boo màggaloon tey fi ba ñu daal ñu togg ceebu jën fi barab ndax da nga ko lekk?
Màggal laax dama ne boo puufuroon euro dara màggal ñu jaay la tànkub nag 500 francs doo ko jënd.
Ah barke Rasulullah, barke doo ko jënd. Loolu moo lay wan ne kon nag loolu nag ci ngay xamee ne moom léegi màggal gi li may faral di wax rek dama leen di wax ne màggal gi lenn ci jafe moom mooy gan.
Tànkub nag laa.
Gan moom boo ko bëggee yaa koy wut, da nga koy campagne di neexal nag, waaye
Waaw, gan day ñi jàmbat ñëpp day gan la ni jàmbat, ñi jàmbat ñëpp nga xam daanaka ñi ngi tàmbali seenu campagne woote saa yi teg maa dalal si wool njaboot gi ñu dalal si war nangam.
ganay wax ji, barke sëñ Tuubaa, barke borom Tuubaa Mbàkke. Wala waa du ci tàmbalee ci man mii ba ma ko tàmbalee xaw ma kañ rek neexal ak naxtaan kay, loolu dama ko jënd, barke sëñ Tuubaa,
Waaw, waaye si te nag yow koo xamante ne gan yi ñëw ñëpp da nga leen warlul, kuy dem nga yëkkati nangam jox ko, kuy dem nga yëkkati nangam jox ko, te boole koog bu gan gi ñibbi, bu gan gi ñëwee nga bég, buy dem nga am loo naqare.
barke sëñ waay waay te da nga koy man, da nga koy man bu baax a baax a baax. Waaw, barke da nga am loolu naqar loolu sax.
Waaye sëñ bi xam nga loolu doo ko yemale wax dëgg Yàlla.
Koo fi ba sëñ Modou naa ci dugg ci maanaam sëñ Cheikh Khadim dongo di wax muy xeetu baadoolo yu ñu def yu méttee métti, ndax lu toll na ganu màggal nga xëy salaamaaleykum, ah sëñ bi ne rek ana gan ñi mbaa ñi ngi wàññiku, jooju wax daal sëñ Modou mat.
Waa déet déet, xam nga gan daam la koy tiitloo ca da koy dàq.
Ah waaw, loolu di waxi nit de, lu mat a bàyyi xel la.
Waaw, gan daam la koy tiitloo ca da koy dàq.
Waaw, mbaa gan ñaa ngi wàññiku daal moom mat baat bu ñu mën a teg ci suuf la moom.
Waaw, baat boobu de sëñ ba gan ñaa ngi wàññeeku.
Waaw, gan yi màggal sëñ Tuubaa yi moom doo yàkkamti ñu ñibbi mukk, ndax la nga leen di jox moom sëñ bi la ko jox te da nga koy gën a man.
Te muy beneen yebaloo leen fi, sëñ bee leen fi yebal, ndax amoo cër goo woote wala ngénte loo woote ban teewal la fi.
Waaw waaw, mu ngoog sëñ bi leen fi yebal. Barke déedéet, barke sëñ Tuubaa dëgg la de.
Xam nga am na coo xam dafa bokk ci dàq gan, mooy néegi kër daa xaw a xat.
Waaw waaw waaw, loolu
Waaw, bayoo nga dem français bay kër bay diw ba gan ñibbi. Loolu gan gu amul xel bu ko diggee ba liggéey dana ko yóbbi kersa ba du fa mën a fanaan.
ëpp na. Wallaay day teg bagasam. Xam nga luy fulla jee, maanaam gan mboolem ñu dëkk ci kër gi moom nañ génn néeg yi. Waaw, bu ko defee yow mi nga xam ne yaa moom kër gi ak njaboot gi la leen seen basang ci biir tëdd rek.
Waaye
Loolu daal man de loolu laa ci xam.
waaw kay nag loolu mooy waru gar gan.
Waaw, man daal.
Xam nga gan, sëñ Tuubaa day wax ci téeram ndaw ji bi ne gan bu dikkee da nga koo xamal ne ko li ci kër gi lépp maa ngi yow ci bokk yam.
Maa am dëgg la.
Ilal la si xaramahul xalaalu, loolu li suñ borom tabaaraka wa taala araamal ci yow muy soxna ye gone yii, lu ko may leneen lu fi nekk maa ngi yow ko bokk yam.
Waaw rek maa yoo ko bokk mbaa gën ma cee yey sax.
Waaw, kër gaa ngi nii, lu fi nekk maa ngi yow ko bokk yam.
Wallaay barke sëñ Tuubaa.
Ndax gan lu mu fa yàgg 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 juróom-ñaari fan du ko fa am.
Waaw, du ko wees. Waaw, wallaay dëgg la, dëgg la.
Te it li yonent wa sax wax ne addiyaa fot salaasa maa saada sadaxa, maa saada sadaxa, ne gan ñetti fan la, lu ca dolli ko sarax la.
Sarax la
Léegi gan damay wax ne ku yomb muñal mooy gan.
ak a yomb muñ.
Waaw, ca wax ne ganu Tuubaa moom boo yàkkamtee gan gi ñibbi am nga bàkkaar, ca tooñ nga sëñ Tuubaa.
Waaw waaw, wallaay barke.
Day mel na gan gi sëñ rawat naa gan goo xamante ne première ñëw mi ngi fi.
Waaw waaw
Day wax ne gan bu fi ñëwee war nga ko wan loo xamante ne bu ëllëgee moom day compter suur yi, du xool fu màggal gi toll ak li ci des bari naa bëritul.
waaw, du sawar. Waaw wallaay ak ñu mu andi ak ci am solo.
Waaw, waaye bu fekkee gan goo xamante ne jamono bu nekk yaa ngi wut gan gi ñibbi, wala ngay woote fu gan ñi toll ñibbi nañ, wala nga dégg ko naa gan yi moom dañoo tëxit, gan goo xam daanaka màggal gi nga continuer mel ne koy xaar gàmm.
Wala yaas billah, loolu moom waaw ëpp naa xalaat, ëpp naa xalaat ba sëñ Modou.
Xam nga yooyu tamit daanaka sëñ bi wax dëgg Yàlla war na waa jamono war na ko weesu. Waa jar na jamono war na ko weesu. Ca it bokk na ci li campagnal sëriñ bi.
Barakallah sëñ Modou.
Sëriñ bi damay wax sax campagneul, ndax yoonu fees na del kon soxlaat kenn soxlaatul campagne kenn, waaye nag dalal xelum ku ñëw gane si.
Déedéet déedéet. Waaw, ku
Ku ñëw gane si la bu delloo doo wax ni kër ga ma nekkoon jàmbaar la, sëñ Tuubaa jàmbaar lay wax.
waaw, sëñ Tuubaa rek ay jàmbaar.
Bu delloo donte ab yéefar la, ab chrétien la, bu delloo danaan Seexul Xaddim Seex Ahmadu Bamba amul morom.
Waaw, wallahi
Nga ne ko lu tax?
wallahi.
Mooy la ma gis Tuubaa.
Waaw waaw,
Gan ña boo àggee ña nga gane ji lan gën a bëgg la ni jël jox la ko, fan gën a fonk la ni génn jox la ko.
wallahi dëgg la.
Néeg ya nga yoroon mu amee salle de bain yëpp da nga koy génn di las la sa xott basang lal ko ci biti ngir tëdd ci ngir yaatal gane.
Lépp génn gi. Waaw waaw, ci biti wallahi. Man de am naa daaw am naa juróom benn fan yoo xam ne ci biti laa fanaan, barke sëñ Tuubaa, juróom benn fan Yàlla xam na ko te boole jeeg contentement nag mu neex ci man Loolu nag.
Déet moom kay ca loolu mooy tafe sa ci yow nga boole ko te bo Waaw, li ci dàqaat, xam nga kii néeg ba mi nelaw neex. Yow ci biti cee boole ko, yow boo xëyee yaay dikk di ko laaj ne ko baa yooyu sonal.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ci yow xamul foofa.
Day neex maanaam fanaan gi biti day neex ci man daal.
Waaw, moom Nga xam yow boo dikkee moom nga laaj ba nelaw nga bu baax.
day ci bég loolu, Yàlla xam na ko. Barke Sëñ
Kër gi daa bari coono, gone yi day sëñ bi lii nangam ak nangam. Nga xam ne gone yi buñ dee bërti bërti ci buntu ka gan nga nekk sax, moom da ngay fexe Waaw, loolu mooy melokaan.
waaw bañaati, waaw. Bañ a déranger.
Gis nga, damay wax ne ku sab xol mel noonu ci sëriñ bi, sëñ bi nangul na la.
Barke Sëñ Tuubaa.
Waaw, ku sab xol mel noonu moo tax gan ñi nan yaatalaat bu baax a baax. Ñi ngi yaatal bu baax, rawat nag fii mu toll. Nga xam ne barab yëpp ndox la.
Macha Allah.
Barab yëpp ndox la. Am na ci gan yoo xam ne li leen déplacé bëriwul. Am na ci ñoo xamante ne bu leen expliqué ne Touba lépp am ndox la, bu waa daneen jaral ñu bañ a màggal. Ndax dañ yaakaar ne bu ndikkee dal bi ñu bëgg am dëgg duñ ko fa am. Ndagam mbir mi ñaari noos a fi am. Noosug yaram ak noosug ruu, ñaari yëpp a fi am. Nit ki ne damay wax lii tax ak ruu am noos moo koy defal boppam. Ndax kenn du la bett di la xëy di la julloo ay rakka, wala nga amub gan di ko forcer ci ay jàng kaamil wala nangam. Waaye nag bu fekkee lekk moom mën nga ko ci forcer. Sëñ bi kay xewlu. Ndax xam nga ak gan boo ko amee, añ jo ndékk jot nga ko kaay ndékk mun la baax na. Xam nga dana la jaaxal. Ñu naan ba añ jot nga ko kaay añ mun la baax na, ci mi ngi ci kër gi gisoo ko mu lekk dara ci wóorul. Reer jot nga ne ko kaay reer mun la baax na. Benn kay nga jël lekk gi sol ko ko wala nga yóbbu ko hôpital rek. Waaw, moom doo mën a fanaan ak moom noonu.
Xam na wérut.
Waaw, moom kay moom sëñ bi.
Sëñ Modou, Am na nu mbégte, xam naa la ma waxoon rek mi moom bu ñu doon dem ba suba xam naa xaju fi.
doo mën a fanaan ak moom.
Waaye noo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa, kàddu yi fi jub yu ne suñu borom barkeel ko.
Amiin.
Te def ko yiw te wasaare ko ci sunu jëwriñ ji Sëñ Saliou Sow.
Amiin, amiin.
Te suñu borom yàggal la fi gën a nàmm sam xel, barke borom Tuubaa. Am nañ mbégte lool sëñ Modou nag tey Xam naa bala ñoo jox ko tàggoo ñuy nuyu rek sëñ Maam Goor Mbaye sunu goro, moom tam wax dëgg Yàlla sëñ Maam Goor Mbaye dañoo defal lu rëy sëñ Modou.
jërëjëf, jërëjëf. Ndeysaan.
Ndax ci barab bi lañ bokk nekk, Yàlla xam ne fii lañu xamante.
Ah waaw.
Mu fexe ba may ma soxna, loolu nag.
Ah, loolu day sëñ bi, loolu day kooku day sëñ bi wax dëgg Yàlla.
Waaw, fii daal lañu xamante ci rajo Baol Média bi, kon nag loolu boole suñu borom barke sëñ Tuubaa.
boole bi rek Ah, kooku day sëñ bi moo wax dëgg Yàlla.
Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu soxna Xojo Ngom mi nga xam ne moom la ñu dénk.
Amul dara lu mu la deseel.
Waaw, di nuyu suñu waa kër nag bu baax, soxna Madi Kan ak sëñ Xaadim Sakho Ak mboolem waa kër gi, soxna Fatim Cissé ak soxna Bousso Khoule.
ndeysaan. Ndeysaan.
Xam naa dañ lay jox sëñ Modou nga tàggoo rek, nuyu mbokk yi, bu ko defee ñu daal di yemale fi jotaay bi incha allahu taala.
Jërëjëf sëñ Mahamadul Amin, ñu ngi nuyoo waat baax tey siyaare. Ah, yow cofeel gi ma amoon ci yow daa gën a dolli ko.
Alhamdulilah, wér na.
Ah, ndagam xamante gi mi ngi juddoo ca rajo Carrefour Baye Jagal bee ñu doon waxtaan. Wax dëgg Yàlla nga woote cofeel gi nga am ci sëñ Saliou Sow. Waaw, boobu ba léegi nag mi ngi fii ci sama xol beeg sama xel mi.
Macha Allah, xam naa ko bu baax a baax.
Waaye day jëmm joo xamante ni it ba nga ma ca waxee, ba nga tàmbalee wax rek laa xam ne xam nga ci moom dara.
Ñoo bokk judd, yaroon moo mag, waaye noo yaroon laa lay wax.
Waaw kay, waaw, kon loolu daanaka day doy sëkk ab ànd.
Ndeysaan, dëgg la.
Kon ñu ngi lay siyaare bu baax te di la ndokkeel, di am mbégte.
Jërëjëf sëñ Modou, jërëjëf.
Di siyaare sëñ Mamour Guèye, moom sama mag la, mi ngi nii di yónnee ay kontaanteem ci lii bi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaye ñu ngi koy sant bu baax.
Macha Allah.
Xam naa ne danañ amaat yeneen yoon, yeneen événement yoo xamante ne danañ ko doxalaat incha allah.
Bu neexee Kay loolu moom ubbi naa sama bunt ci fii moom saa yoo fi nekkee rek.
Moom kay Waaw, da nga may ñaanal jot gi xaw a ubbeeku tuuti.
Moom kay dana ci baax.
Incha allah bu soobee Yàlla.
Maanaam sëñ bi day jàpp na la dem waay yoo xam ne foo bëgg a dem.
Alhamdulilah, alhamdulilah, ndax Yàlla.
moom Yàlla ko sëñ Tuubaa balaa ci dara Ndax matériel sëñ Tuubaa moom daa war a am jëfandikoo.
Amiin ci war sëñ Tuubaa, amiin. Alhamdulilah, ndax Yàlla.
Ko suñu borom dogal.
Alhamdulilah.
Daamar yu lewet.
Amiin ci war sëñ Tuubaa, amiin ci war sëñ Tuubaa.
Fu ñu la woo nga mën faa dem.
Amiin, amiin ci war sëñ Tuubaa, amiin.
Sant nan nag.
Jërëjëf. Xam nga sama groupe soppe, muy groupe soppe sëñ Modou Gueye mu sëñ Saliou Sow, buñ màggalee ba ca ñett fan ya, dafa am ndaje mu ñuy amal, ñu koy amal fii ci Touba Ndiarème, table Dendé.
Waaw. Ginnaaw màggal.
Waaw, maa ngi koy yëgal mboolem soppe yi déglu émission bi.
Insha Allah.
Ñëpp ñu ngi leen di jox dig daje, rendez-vous ca bis boobu buñ màggalee ba ca ñett fan ya.
Altine, talaata, àllarba.
Waaw kay, àllarba lay doon kon boog incha allah.
Fas nañ ko yéene bu neexee
Waaw, incha allah bu soobee Yàlla maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp.
Jërëjëf sëñ Modou.
Di santaat, di ñaan suñu borom defal nu xéwal ak jàmm.
Macha Allah.
Di ñaan Yàlla màggal gi Yàlla nañ ko fekk waat yeneen ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin barke borom Amiin barke sëñ
Di ñaan suñu borom lewetal yoon wi ba mu lewet domm.
Amiin.
Sàmm ñiy dem ak ñiy ñëw ñëpp ci barkeb Seexul Xadiim.
Amiin barke borom
Ñiy dem ak ñiy ñëw ñëpp, Yàlla na suñu borom sàmm leen ci yoon wi.
Amiin barke sëñ
Ñiy màggal si, bu ñu bàyyi ko seeni kër nañ fa bàyyi jàmm, bu ñuy des nañ fa fekkaat jàmm.
Amiin, amiin barke Amiin sëñ
Ci barkeb Sëñ Tuubaa. Yàlla na sëriñ bi lewetal yoon wi ba mu lewet domm ci barkeb Sëñ Tuubaa.
Amiin barke borom Tuubaa.
Ndox mi yooyu yëpp Yàlla na suñu borom tabaaraka wa taala not ko ci barkeb Sëñ Tuubaa, comme fii nii ci Tuubaa, comme ndox mi nii mu tasaaroo ci yoon weeg yooyu.
Waaw, mu amiin barke borom
Yàlla na lépp amuk yéwén, amuk lii amuk dal ba ku nekk mën a ñëw dellusiwaat ci doo am genn loraange.
Ñëppay ñëw, ñëppay Sëñ murid yi moom, sëñ Modou, am nañ fa waxuma la am ndox, waaye ay xal sax mënu leen.
Ci barkeb Seexul Xadim Seex Ahmadu Bamba. Waaw, ay xal moom mën leen tee màggal si moom damay wax ni Waaw, kay.
Corona gën a garaaw lépp. waaye Gis nga xoolal màggal corona yi ni
Damay wax ni yoon wi buñ ci jëloon ne gaynde moom fekk del du tee ñëpp màggal si.
Wallaahi nit ñi dañuy ñëw.
Incha allah bu soobee Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi nuyu mbokk yi ma fekk ci rajo bi.
Jërëjëf sëñ Fallou, noo ngi lay ziar bu
Waaw, ñi waaw, ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu bu baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
السماوات لهن اسم رقيب قالب قدير.